Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen ñaanal jàmm, mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Cheikh borom produit lan àndalati, nga xam ne que dafa miine Dubaay ba mu dëgër, miine Touba ba mu dëgër, miine Asalem ba mu dëgër, indeetunu Dubaay. Chaque jour bu nu indi rek day débloqué millions yu bari yoo xam ne que saa yi sëriñ bu taxawul fu wóor bëgg koo toppandoo da ngay wàcc deuxième division wala nga wàcc troisième division. Waxuma bu sëriñ buy toppandoo ba jéem a dugg ci foo bee ci mbaam mi nga jëm, sëriñ buy toppandoo ba dugg ci ay tooxi doona yaa koy xam, ku ko man na def yoon waa ngi nii. Cheikh borom produit, Cheikh borom produit, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission àdduna wërngal këpp di la bëggee nga ñëwati indeetunu fii Dubaay, équipe bu Tektal TV bi yëpp nga yor seen lépp. Waa Cheikh, bisimilah, nuyool ba pare yoo xam looy nuyoo.
Waaw Cheikh, maa ngi lay nuyu, di la fay sa nuyoo yow tamit, di nuyu sa équipe bi macha Allah, di nuyu képp kuy seetaan Tektal TV, di nuyu képp kuy bëgg Cheikh borom produit yu baax yi, di nuyu samay client ak samay clientes yi nekk Sénégal, ñi ngi nekk ba Sénégal ak ñi nekk Dubaï, ñi nekk Allemagne, ñi nekk Amérique, ñi nekk France, ñi nekk Espagne, Italie, Angleterre, Suède, Gambie, Mauritanie, fépp Sénégal, et cetera, et cetera, macha Allah, ba Chine sax. Suñuy clients yi ña nga fa, moo xam góor moo xam jigéen, macha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp. Man Cheikh borom produit yu baax yi, maa ngi lay fekk fi nga toog, jox loxo di la asalaamaaleykum, di la ne nga dal jàmm, ñu tàmbali suñu émission macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, xëy na jóge nañ fu sori ñëw Dubaï encore.
Sénégal ñëwati Dubaï.
Waaw, ñëw encore Waaw, xam nga lépp lu ko waral liggéey la rek.
indi. Liggéey la rek.
Xam nga, yaakaar naa yombul bokk.
Déedéet.
Waaw.
Man kay am na sëriñ su la gën a mag ci at, gën laa mag ci lu ne. Mais li nga risqué nii, li ngay def ni te yow da nga ko def dëkki bëgg koo def nag. Ne dina dem fu ne.
Incha Allah.
Waa léegi assurance boobu moom affaire bee neex wala xéwal ci nekk wala résultat neex?
Waaw, sant Yàlla, dañuy sant Yàlla rek, dellu di sant Yàlla. Ñun moom dañuy sant Yàlla saa su nekk. Saa su nekk dañuy sant Yàlla, moo tax Yàlla chaque jour dañuy gën a may ñu sant Yàlla. Yaakaar naa boo jaay lu baax wala nga defar nit dara muy si gis résultat di la ñaanal Yàlla, daf lay gën a yokk. Parce que kenn xamul ban gémmiñ moo barkeel. Ak gannaaw suñuy waajur, ñaani waajur, sant Yàlla, ñaanu client yi ak macha Allah ak ndimbalu Yàlla moo ñuy jàppale ba tey ñu agsi fi ñu agsi nii. Yaakaar naa ay at ci ginnaaw musuma xalaat di dem ay Dubaï wala samay liggéey, samay produit ak li ma siy gagné may ma may débloqué xaalis bu bari macha Allah pour di si fere pour dem tukki, xam nga, et cetera, et cetera. Xam nga, sant Yàlla daal, parce que liggéey bu baax moo ko waral, nekkul ay tappale, nekkul ay njublan, liggéey bu baax la, liggéey bu baax day fay. Macha Allah, moo tax ñu jóge Sénégal ñëw, te tamit aussi tamit dañ ci ñëw liggéenti tamit ay contact.
Ay contact, parce que gis nañ da ngaa miine Dubaï ba mu dëgër, gis nañ yow ak indien yi am na ay partenariat yu ngeen di wax, say produit dugg seeni bagage. Ngay dugg ci lu Dubaï, min gi nga ko min nii ci diggante bu ndaw nga téye ko sa loxo.
Dëgg la.
Boobu lu la neex di ko fi dogal. Ah.
Loolu sant Yàlla rek, xëy na tamit.
Da nga leen jat wala?
Du jat sax, sant Yàlla, Yàlla moo bëggal boppam. Moo tax sax dañ koy sant. Te tamit xëy na du ñàkk sax yenn yi, mais lépp limbalu Yàlla ak suñu ñaanu waajur. Ak ñaanu waay gaa yu baax yi, xam nga, macha Allah, ak suñuy client. Comme ni ma la ko waxee rek, kenn xamul ban gémmiñ moo am barkeel. Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mi ngi noonu daal. Miine bi tamit, comme ni nga ko waxee rek. Bi yaakaar naa mooy ñaareelu émission bi.
Waaw.
Te dañ fiy ñëw, ñëwati fi, ñëwati fi, te du yem fii rek, dañuy dem feneen incha Allah. Amérique sax bëgg nañ fa dem.
Dañ dem États-Unis.
Maroc sax bëgg nañ fa dem. Allemagne sax mën na nekk.
Allemagne,
everything is possible. Fépp, Gambie sax mën na nekk, Mauritanie, fu ñu ko sentir rek.
Waaw.
Dubaï lañ sentir, moom la ñuy def fu ñu neex rek incha Allah. Sant Yàlla.
Noonu Dubaï moom li nga fi am moom.
Dem ba àllu Casamance sax defee ko fa. Sant Yàlla. Xam nga, mais juste liggéey bu baax moo waral ñëw fii. Xam nga, lijjanti fi ay contact, te comme ni nga ko waxee, indien yi macha Allah, am na ñu ma jëlante contact bëgg ci produit yi, ay pakistanais macha Allah, jël leen sama numéro, gëmee wuñ ma sax bi ma leen produit bi ak bi ak bi, macha Allah.
Waaw, ñu ngi commencé Xaritoog yow.
Sant Yàlla daal. Xam nga, ñi ñu ma expliqué ñoom ñu seen xayti pakistanais yu nekk Pakistan dañ koy soxla. Ñu jël samay contact, xam nga, ba tey gëmuñ affaire yi. Xam nga, dañ ma yem, maa ngi leen maa ngi toog bi ma waxee ñoom, mais ñu ngi may xool comme si que dama leen a yéem quoi.
Leen a yéem.
Wallaay, mais gis Mais sentir, xam nga, kii naa, xam nga, mais comme je suis comme comprendre moo li xew quoi.
ñu bari de.
Mais dama bàyyi noonu, mais sant Yàlla.
Lu naan li ngay jaay moo lay jaay. lu baax.
Xam nga Ak Dubaay yo di tamit macha Allah, xam nga. Produit du ay naxe, du ay caaxaan. Liggéey moo ñu jëlee Sénégal indi ñu Dubaay.
Naar yi jébbalu.
Macha Allah, ñëpp a ngi jébbalu, naar yeeg ñëpp, macha Allah.
Kon kay xam nooy def, da nga may may ma joxe numéro bi. Numéro bi am na WhatsApp. Yow mi nekk Dubaay di wër Seex, xamoo foo koy Seex borom produit yu baax yi. Nga nekk Dubaay, ñëwal. Bindal numéro yëpp, am na WhatsApp nag. Ah, defal 78. Bind nga ah, coob yaa ngi ñëw da ñu sant Ndiaye mooy loolu. 78 475 06 06. 78 475 06 06. Numéro bi am na WhatsApp. Ah, Cheikh borom produit yu baax yi, bu nekkee Sénégal moo ngi ci Aslem, dina faral di nekk Touba lu bari, mais ci Aslem lay nekk. Defal beneen bi 70 592 93 94. 70 592 93 94. Cheikh borom produit yu baax yi, numéro boobu di nga ko ci am. Beneen bi nga def 78 116 15 48. 78 116 15 48. Cheikh borom produit yu baax yi, yow mi nekk Sénégal ñëwal Aslem, wala nga nekk Touba laajteel ba ne la mi ngi fi nga jaar fa, mais li mu nekk Aslem mu ëpp. WhatsApp bi tamit boo koy message nga insister, parce que li muy jotandoo ci message ci journée bi day bari, ndax macha Allah xat na, àdduna soxla nañ ko, jigéen ñi, góor ñi, mag ñi, ndaw ñi song ko, dëdmal ko. Koko di Seex borom produit yu baax yi, nga xam ne que bayra bi saf na sapp fi mu nekk nii, ndax àdduna baa ngi koy coow. Su ko Sénégal doon coow, Touba di ko coow, Asalem di ko coow, léegi ñu dem Dubaay di ko coow, waa Turquie, waa Afghanistan, waa ki Islande, Irlande, Amérique, Angleterre, ku ne naan Seex borom produit yu baax yi, ñuy ñëw di photo ak naar yeeg tubaab yeeg kii bi, ndax produit am tubaab yi di ci bëgg ci def sax pour am ci en gros, pour liggéey ak moom, pour gën koo valoriser mu dem ci kaw ci kanam.
Amérique.
Seex borom produit yu baax yi mii na Dubaay. Kon boo nekkee fu mu ci mën di doon rek, numéro bi jàpp ko bu baax ak junni loxo. Cheikh, mais ñenn ñi nee nañ jafe ngaa jot nag léeg-léeg.
Waa Cheikh, jafe jot xëy na liggéey bu baax moo ko waral, te tamit xëy na boo jaay lu baax da ngay am ay contact yu bari, macha Allah. Ku nekk moo lay bëgg a jot. Ñu weex ñeeg ñu ñuul ñeeg xeetu nit bu nekk. Xam nga yooyu yëpp bu dajaloo si benn téléphone wala yeneen téléphone, message day bari, doo mën a tontondoo ñëpp ak appel yi. Mais il faut ñu comprendre, parce que jaay lu baax moo ko waral ak joxe lu baax moo ko waral. Si produit yi ñuy defar di ko jaay wala ñuy faje doomu aadama yi ñuy wér, loolu moo ko waral. Moo tax xat yi dañuy xat. Sama téléphone amoon na ba 4500 et quelques messages, 4000, waxuma 400 rek, 4500 et quelques messages. Wala téléphone dafa mujj ba dafay bloqué, dafay planqué wu. Ndax message yu bari, mujj dama ko mujj supprimer.
Oh là là.
Dama supprimer, raxas téléphone bi yëpp, wallahi.
Ba supprimer ay côté xaalis yooyu noonu?
Non, côté xaalis des fois nag, wax dëgg Yàlla, nit envoyé ma xaalis ma fàtte koo jëli. Des fois liggéey mooy bari, macha Allah, sama xel du si kii. Xam nga nit damay toba si yàgg, bu fekkee ria la, ngeen baal publicité bi, client bi dañ koy envoyé message moom. Exemple nga envoyé fi benn kii, benn suñ transfert.
Nangam ak yooyu, waaw.
Fii Sénégal, seen ñoom Sénégal seen transfert d'argent yi, bu envoyé benn xaalis jotagu ko, am na ñoom dañ naan la ki nga envoyé ba tey jëlagut nangam ak nangam. Dañ koy message ki ko envoyé. Léegi nag ñoom suñu ma envoyé xaalis ñu nekk Amérique wala yooyu, parce que li ma seetlu yëpp, ñett ñu nekk Amérique ñoom ko def, ñetti jigéen. Yaa ak benn góor, pardon. Mu ne ma envoyé la xaalis, dañ ko envoyé message ne ko ki nga envoyé xaalis jëlagu ko. Ñu message ma xamal ma loolu, mais man bàyyi naa si, fàtte naa loolu. Xëy na du question am xaalis sax, mais sant Yàlla.
Nga riise quoi.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga, macha Allah, macha Allah, ñi ngi sant Yàlla. Xam nga xale bu ndaw lañ, xam nga liggéey day fay, liggéey du baax day fay. Weesu tamit nga gëm sa bopp, xam li ngay def, nga mën ko te gëm ko te wóolu ko te sellal ko te bañ ci naxaate, bañ ci arnaqué, bañ ci njublang, bañ ci triande.
Mais ba yaa ngi sóoraale leen comme nii ngay jëlee yoonu Dubaay di ànd ak Tektal TV, yóbbu équipe bi ñëpp ñuy dem di tourner jeeg yow ngay def loo xam ne que ay millions la, duñ mën a wax sax ñaata la. Mais lim doon moom hôtel yeeg yëpp diisaay gi. Est-ce que yaa ngi sóoraale leen fii Sénégal boo jëlee yoon wu baax rek dinañ xëy tuumaal la góor jigéen, dinañ xëy tuumaal la formation, dinañ xëy tuumaal la for xaalis, dinañ xëy blanchiment de l'argent, lu ne dinañ la ko waxal. Ba yaa ngi bàyyi xel loolu wala bilee na nga yow?
Man Cheikh, ku may tuumaal sama liggéey nga may tuumaale. Parce que man li may liggéey leer na, benn liggéey lañ ma xamee, ay produit laa dafa di ko jaay, sama xam-xam la.
Sa xam-xam.
Déew ma réewu tubaab bi di ko jënd di ko jaay, man maa koy defar ak sama xam-xam.
Bu la Yàlla may.
Bu ma Yàlla may, sama xam-xamu bopp.
Boole ko ànd ak sa gëstu.
Waaw, comme li may faral di wax rek, ku ne si sa wàllu bopp am nga lu la Yàlla may. Man xam-xam boo xamante ni si wàllu garab, maanaam xelmu sajara, xam-xamu garab à base des plantes la ma Yàlla may. Di composer ay garab tel, ay garab tel, muy faj doomu aadama bi wala muy yokk sexe doomu aadama wala muy développer fes jigéen, et cetera.
Fi mu bëgg a wax mooy ndax bilee na nga daal di waajal nga pour boo déggee lu ne du la wàññi dara.
Non, ñun macha Allah, non, loolu xool Ñi ngi sant Yàlla, ñun yooyu si lañ gën a garaaw sax produit yi ñuy defar nii.
Sénégal dem dafa jafe de.
Wallahi lazim.
Ah waaw, loolu naan benn jour na naa la coq nag nga génne li nekk
Belende yooyu Cheikh, ñun macha Allah, laf cat la ñu ñaan rek.
Laf cat.
Xëy na bëgguñoo tàgg suñuy bopp wala ñun pare nañ ci côté yëpp, macha Allah. Macha Allah.
Cheikh borom produit yu baax yi, Cheikh Konté, entraîneur u Inter bi tudd Konté, Cheikh Konté ñu koy wax Cheikh borom produit yu baax yi, nga xam ne que jigéen ñi, góor ñi yëpp, wax dëgg Yàlla, xanaa war ngaa takki sëy de.
Takki sëy comme?
Comme par exemple jigéen boo xam ne que dañ ko doon xeeb ci melokaan, nga toppatoo ko ci ans ba mel melokaan boo xam jaare fa jar.
Si, bien sûr, am pagaay bari na. Macha Allah, bari na.
Kon léegi ñëwul ci nag ci produit bi yokk ans. Nga détaillé ñu ko, nan lay mel, nan lay yokki ans, nan lay kii pour jigéen bi nga xam ne dafa bëgg ans, ak lan mooy ans tamit.
Waaw Cheikh, produit bi yokk ans.
Waaw.
Boo bëggee dégg-dégg fii si Afrique ba Europe, luy produit boo xam da nga koy diw si ans mu développé say fes ak ans, Cheikh kese moo ko fiy jaay si àdduna bi.
Bu baax bi.
Loo xamante da nga koy am ñoo xam ne dañuy dem def chirurgie, dem si hôpital, dem passe ay fay ay millions, dem Europe wala si réewu naar yi. Comprendre nga, jël ticket avion aller retour, xam nga lépp xaalis la.
Xaalis la.
Te sama produit yomb na, macha Allah.
Ay xéwal,
doo jóge Sénégal di dem feneen, da ngay toog fi nga toog di ko utiliser, du la yàqal sa liggéey, du la yàq sa temps. Xam nga kon xam nga chirurgie naturelle am na déjà. Cheikh la ko Yàlla defal, Cheikh Yàlla fi la ko, xam nga moom la fi teg muy def yooyu. Am na ñu koy roy te xamuñu tous, macha Allah. Du question du ma leen nag xalab di baax sama bos, mais if you don't know, you don't know, comme ni ko anglais bi di waxee, soo xamul rek xamuloo. Ñi xam produit Cheikh yi, macha Allah, li yokk fese ki en Cheikh.
Waaw.
Bu baax bi si Cheikh la nekk, muy man mi moo tax ñuy wax Cheikh borom produit yu baax yi.
Yu baax yi.
Yu baax yi.
Yow mag dina la yokkloo ans ak yooyu mag?
Bien sûr, ay ñoo xamante ni sax dañ may mat yaay. Ah, parce que xàmmee naa, dama xam ne seen voix boo déggee. Ñoo xamante dañ lay mat tante, ñoo xamante dañ lay mat rakk, am ñoo xamante dañ may woowee sax tonton. Xam nga yoo xamante ni yaa leen di mag, mais dañ lay xam ne peut-être kilifa bi lañ la ne tonton. Tey ji rek moo si mujj benn message ba ma déglu, mu ne ma tonton Cheikh. Te du benn du ñaar, xam naa élèves yi lay doon ko yooyu noonu.
Li yokk ans moom, loolu ban matière lañ ko defee, karité wala?
Waaw, lu yokku ans, sama produit man bi may defar, man Cheikh borom produit yu baax yi, loolu base bi karité la, mais du karité kese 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 kese. Am na yeneen ingrédients yu si nekk si biir produit bi, mais du karité kese, mais lépp naturel la, si àll bi laa ko jëlee, si plante yi ma composé ko from différents garab, maanaam de different tree.
Mais dafa Ay jat wala ay baatin ak yooyu?
Am na jat, am na baatin, jat la. Su ma ko liggéey ba pare, dama jël sama kurus, am lu ma ci def loo xamante ni secret Yàlla moo may xam-xam. Sant Yàlla, li may faral di wax rek, ku ne si wàllu bopp am nga loolu Yàlla, man lii la ma Yàlla may. Xam-xam boo xam si garab lay dox. Am nañ beneen xam-xam tamit, macha Allah, si yeneen côté, sant Yàlla, mais lii dama see wóolu sama bopp, ñi ma ko jox xam nañ bu baax Seex tappalewut, naxaatewut ci loolu. Di faj ay doomu aadama ñuy wér. Ak yeneen ak yeneen, ba si dinañ ko gën a faram-fàcce si biir émission. Mais pour
Léegi ans bi laa bëgg a ñëwaat carrément. Ans bi nee nga mag da koy utilisation bi nan la?
Ah, si Seex, mag da koy utiliser.
Nu mu koy utiliser? Xëy rek di
Amul tranche d'âge. At yoo mënti am mën nga ko utiliser. Xam nga ñu si bari tamit, xam nga nit ñi xàmmee la ñoo koy jënd, ñi nga xamante ni xam nañ àdduna léegi, à partir de 18 ans jëm kaw. Dañ koy jënd ba ay ñi ma mat yaay, comme ni ma ko waxee sànq, dañ koy jënd, ñi mat ma tante, ñi mat ma yeneen ak yeneen, ñi mat ma mag.
Kon yow bu la déggalee taay fi day jeex ci dëkk bi, ah dootul am.
Ah waaw, bari na taay fi ñoo xamante ni biñ jëlee sama produit, macha Allah, seen jiin yu bari dañ leen xat.
Ah.
Wallahi duñ ca du ca am ñoo xamante ni dañuy dem sa am na ko xam client boo xam mi ngi ba Mbuur. Bëgguma tudd tur boobu, 2 ans si ren, xaw ma 3 ans, boobu maa ngi Touba, fa laa ko doon liggéey avant maa ñëw Dakar di installé wu foofu, di déplacé pour liggéey bi gën a gaaw. Ba ma nekkee Touba laa ko doon defar di ko jaay, xam nga liggéey ëpp ma doole, ma déplacé dem Dakar. Mais avant maa jógee Touba dama ko jaay, après mu dem di yokkuli zipp yi. Wallahi lazim, jigéen la, jàngalekat la.
Maye yére yu njëkk yi.
Non, mayew ko, kooku mayew ko. Ki may wax nii kooku mayew ko, dafa yokkul ba tailleur bi naan ko yow moom qu'est-ce qui se passe, mais moom xamalu ko lan moo xew. Parce que li mu indi yëpp daf ko kii te moom xamul na mesure am quoi.
Xamul na mesure.
Te moom Lan moo yokk affaire yi, mais moom kii ma sama client bi expliqué ko lan moo xew moom, comprendre nga.
xamul na mesure am.
Ñeneen ñi am na ko nekk na Amérique tamit, yàgg naa expliqué si émission, dafa paagoon yére yi, jël ay tubéyam yëpp teg ko pour dem tegi ko feneen. Parce que moom jotatu ko.
Jotatu ko.
Kooku mi ngi ba fële, maa ngi fàtte parce que dëkk moo géet ba.
Las Waaw.
Las Vegas. Wallahi fa la nekk te bëgguma tudd turam, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nekk Sénégal, ñii Gambie, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Léegi Côté ans yi, nit mos na koo jël ne la maa ngi diw mais gisuma, wala mos nga ci jël retour yooyu wala mos la?
macha Allah. Bien sûr Cheikh, man du ma fen.
Ah bon?
Jaay naa ko nit ay benn, ñaar, ñett. Parce que samay client yi kontaan.
Maanaam Yàlla daal mën na mën lépp te deful lépp sax.
Cheikh, man du ma fen, su ma neexoon ne la gisuma ko. Man gis nga man li ma dama doylu. Ñi ngi sant Yàlla, xam nga, sant Yàlla daal.
Ma satisfaire ñëpp moom moo yombul sax.
Non, maa ngi ñëw développé loolu. Am na ku ma ko jaay, ñu ma ko jaay, ñu ne ma gisuñu.
Mais parfois booy liggéey produit bi, carte bi du jàmb bu baax. Des fois boo koy liggéey def si pot, fekk yow la nga cibb si pot boobu xawuta mélange wala amul benn affaire bi soo xaw a xam nga, parce que ñun sama loxo laa koy liggéeyee. Xam nga, comprendre nga fi ma bëgg a waxee?
Comprendre naa.
Yoru may machine, yoru may dara, comprendre nga? Xam naa des fois du am benn produit bu mu manqué côté boobu des fois, xam nga fi ma bëgg a waxee?
Xam naa li.
Lépp du mën a mélanger wu des fois. Xam nga? Loolu moo tax des fois du am lu mu war a am lépp.
Ok.
Xam nga?
Mais moom ci gàttal, bu 100 personnes jëlee, ay trois ñoo ci dul gis bu mënul ñàkk.
Maanaam soo bëggee dégg-dégg, 100 % yi, 99,5 % yëpp dañuy gis résultat, Cheikh.
Barke Rasul, li laa gëm ndam.
Moo tax sama témoignage ñu ngi sama page Instagram, ñu dem def Cheikh borom produit yu baax wala ñu def Cheikh produit l'officiel, mi ngeen gis foofu noonu. Instagram yi moom témoignage yaa ngi fa am pagaille. Góor ñi ak jigéen ñi si ay produits, bu fekkee jigéen ñi crème fesse ak wàññi biir yeeg et cetera et cetera. Ñaa nga fa, wala nga dem def sama page Facebook.
Kon yow bu la neexee kin bis mën naa toll na njole wala?
Bu ko neexee.
Ah, mën nga ko, sa produit mën na lool.
Bu ko neexee.
Jël engagement diggante bu gàtt wala?
Non, li maanaam samay produits, les résultats visibles dans la première semaine.
Première semaine.
Samay produit bu mu ci mën a nekk, boo ko utilisé dans la première semaine, da ngay commencé gis résultat bi. Loo gën a continuer produit bi ngay gën a gis ay résultats, loo gën a continuer produit bi ngay gën a gis ay résultats. Et les résultats restent à vie. Te peau bi sakkan na aussi.
Sakkan na.
Sànq maa ngi doon expliquer comme ñi nga xamante ni da nga leen jël gisuñu résultat ci premier pot. Des fois dafa am ñoo xam dañoo yàkkamti te seen der yi dañoo xaw a dëgër.
Seen der
Des fois day am ci loolu. Ñu yàkkamti ko, nga ne ko continuer, ñu continuer quelques semaines, ñu la mi ngi ñëw. Wallaay lazim, dal na ma ko xamante mi ngi Italie. Barke Seydina Mohamed, dooy caaxaan. Man Cheikh gëwma ay fen wala ay caaxaan affaire xaalis yooyu di ay man gëw.
Ngir nga.
Xam nga, sant Yàlla, lii xaalis la.
Parce que da ngaa ragal défaite bëgg victoire. Te ku ragal défaite bëgg victoire day xaw a naqari deret. Te bu xawee naqari deret day dëggu. Te bu dëggoo day bëgg am ndam.
Très bien. Te keroog wax nga ma sama benn émission ne ma: Cheikh, lan moo tax nga ne ma doo neexal émission bi nii wala ñaar yi? Xam nga lan moo tax ngay ñàngal? Mais la ñàngalu ma sax affaire yooyu, xam nga yaa ngi fàttali ko loolu.
Waaw, maa ngi fàttali woon tàngal.
Wala nga xaalis bi kii nga fuuy wala fekk demeewul noonu. Dama xam li may wax, dama xam li ma gëm, dama koo xam. Xam nga, xam li may joxe, xam li may liggéey. Ku nekk soo xamee yow li nga joxe lu wér la, da nga si dëggu, da nga koy xam, doo ci ragal mukk ilaa yow mi diin.
Da nga ci dem ba jeex fu mu yem.
Te man aw ma Cheikh, bu xam nga bari na jaaykati produit Sénégal. Ay produits yu développé ay fes en jigéen. Est-ce que mën nañoo jógee fii dem paas jël ay avion di dem Sénégal tu yeneen dëkk?
Yow barke Rasulullah, ñooñu dañuy taqale nun ci génne.
Mi ngi noonu.
Mi ngi noonu, yow diggante bu ndaw nga romb ñëpp.
Cheikh, man su ma la jaayan sax nga ne ma gisoo résultat, may la ñëwal jël sa xaalis.
Non, man kay gis loolu am naa ci lu leer, kuy jàmbat sax te amul preuve bu leer nga ne ko delloo ko.
Barke Seydina Mohamed. Parce que dañoo am dañoo yàkkam seen affaire. Wala gëmuñu Yàlla quoi wala yooyu. Mais sant suñu produit, résultat yi moom.
Résultat yi.
Ñëpp a ngi gis mais
Mais góorgóorlu ci téléphone bi nag, parce que ñëpp soxla nañ la, mi ngi metti, mais di wuyu nag ah.
Cheikh, dama am deux assistants.
Waaw.
Xam nga liggéey bu baax, macha Allah. Bi may nekk Touba, man kese ma benn téléphone laa yoroon. Yàlla def liggéey bi di dem, di dem, di dem, di dem, di dem, di dem, ma déplacé wu Touba ñëw Dakar pour installer fa, pour di envoyer bagage yi Europe muy gën a gaaw. Yàlla def di dem, di dem, di dem, di dem ba ay mois ma jël benn assistant koo xamante ni dama doon liggéey ak moom Touba. Ñu bokk comme genre liggéey jamono dama avant lii daan na ambulant, daan jaay produit yooyu noonu. Ma xam ni kii liggéeykat la, ma xam ni mel na ni man dama gëm kuy ñafe. Man gëw ma ay tappale, liggéey laa gëm. Ma jël ko xëcc ko sama wet. Xëy na Yàlla dimbali ko, li mu am fii moo gën, mais sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Parce que dama gëm kuy liggéey, xam naa ne kii nii la meloon avant quoi, ñoo bokkoon di liggéey, ñafekat la, ma jël ko teg ko sama wet. Yaa ngi dégg, Yàlla def liggéey maa ngi moom mu may jàpp si liggéey bi, ku ne yor téléphone, ñi dema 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 quelque temps ma jël keneen tegaat sama wet.
Nga dolliwaat ci keneen.
Instant yi ñu ngi bëgg keneen, incha Allahu rabbi. Sant Yàlla, du question ndam.
Mais léegi nan ngay ko xoolee ki nekk bitim réew nag soxla la. Di jot intermédiaire keneen ku dul yow, loolu nan nga koy lijjante?
Non Cheikh, loolu du si dara, parce que yaakaar naa man damay contre des fois nga ni yenn sëriñ sax génn télé ne sama téléphone nga joxe sa benn numéro wala ñetti numéro, nga ni ku la woo jot la. Ku la woo jot la. Àdduna bi ñi ci woote ñëpp, yow ñëpp dañ la mën a jotoo. Il faut nga ay secrétaire. Man Cheikh, man du ma fen. Gis nga, man dama respecté samay client ak samay cliente. Képp koo xamante ne ni
ay dem di envoyé ji sax léeg-léeg nga demal sa bopp daal, mu jaral la lu ne ak yooyu xeet.
Très bien, loolu daana ma dal ay temps, mais léegi liggéey dem na ba laaj koo xamante mënatuma ko léegi. Daana dem bay envoyé sama bopp, man may dem jël sama tànk ma dem pour envoyer DHL pour mën a assister affaire yi, macha Allah. Pour lépp mën a teg affaire yi. Boobu amagu moon assistant, boobu ma naan dem jël oto ma, boobu amagu ma oto yëpp, macha Allah. Mais léegi sant Yàlla, dañuy toog fi ñu toog.
Oto yu gën a luxe.
Sant Yàlla.
Macha Allah, barke Rasulullah.
Sant Yàlla. Sant Yàlla.
Ci ma bàyyi dawal car rapide.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Bàyyi ma xel nag, sooy laa
sant Yàlla. Sant Yàlla. Xam nga liggéey bu baax moo ko waral, xam nga. Te tamit comme ni ma ko laajee sànq nga ni comme ñi may soxla di jot keneen. Du dara, affaire bi lan leen kese la. Seex nga soxla, mën nga jot Seex, mën nga jot sama new. L'essentiel leen rek nga bëgg a xam. Produit nangam nu muy demee, ñu expliquer la. Xam nga Seex, ñëpp mënuñ koo jot.
Te ma nit laa, am naa fa ma war a jullee samay rakka, am naa fa ma war a sangoo, am naa fa ma war a añee, war naa lekk, war naa naan, war naa war naa liggéey samay produit, war naa seet samay mbokk.
Am na foo war a composé say garab, am na foo war a defar say bagage.
Te yëpp mën ngaa bañ a woo Cheikh jot ko comprendre pour di woote, mën nga may jot Cheikh, war nga wala nga fekk Cheikh di dawal du la mën a wuyu. Léegi yeneen numéro boo si wootee mën nga jot sama assistant jot la wuyu boo bëggee xam loolu. Te tamit macha allah moo Instagram bi am na benn femme bu mu jël sax pour mu waaw, Instagram moo nekk nii pour ñu abonné.
Jeex na. Ci indi Instagram moo nekk nii ah. Instagram Cheikh.
Ñaari Instagram laa am man.
Ñaari Instagram.
Benn bi 1 million d'abonnés ma nga fa, 1 million 50 mille et quelques abonnés, Cheikh produit moo fa nekk.
Barke Rasul. Ah mu doon 10 millions léegi parce que léegi naar yi dañuy dugg si waaw.
Beneen bi Cheikh produit, Cheikh produit l'officiel, 10 000 et quelques abonnés moo fa nekk, mais beneen bi 1 million moo fa nekk. Ñaar yëpp samay page lañ.
Say page la.
Waaw, Cheikh produit wala Cheikh produit l'officiel.
Léegi Facebook.
Facebook bi moom cosmétique la beauté américaine moo fa nekk.
Cosmétique.
Cosmétique la beauté américaine, benn femme sol benn musóor bu rouge moo fa nekk. Am na nag ñuy pirate Cheikh dama koy gis gars yi des fois nit woo samay client, macha allah dañoo sant Yàlla de, xëy na ñoom Yàlla mooy dimbali ñuy dundee sama ñàkk, mais dañu xam ne da leen war a kii rek, du ma si topp kenn.
Ñi lay pirate waaw. Duna gëmul seen bopp. Non non non, kii asaka la.
Sant Yàlla dañ léegi nit woo ne ma Cheikh am na ku ma jotoon kan, mu ne ma mooy Cheikh produit, ma ne ko ah fii de suñuy numéro joxe nañ ko, mais tamit gars yi tamit ñoom dañoo xaw a def genre le con ne maa ngi jégalu.
Waaw.
Dama xam ne Cheikh bu jëf pour def émission joxe ñetti numéro am, yow mu leer naa ñu ngi seetaan Cheikh, jëloo ñetti numéro yi benn numéro pour contacter, nga dem jël numéro feneen ne Cheikh nga soxla, soxla woo Cheikh keneen nga soxla.
Waaw. Mu leer nañ. Waaw. Waaw. Yaa tooñ sa bopp.
Samay numéro ñetti numéro kese laa, mi ngi si barre d'écran bi.
Mi ngi nii mi bindal naa leen ko barke Rasul.
Waaw, mosuma changé numéro, du ma bloqué ay numéro, du ma bloqué doomu aadama.
Waaw waaw. Donc loolu.
Soo seetaanee Cheikh sama ñetti numéro laa am. Waaw, am na ñoom dañ naa ma Cheikh ñi nekk bitim réew, surtout sama client nekk dañ naa ma woo ma appel vidéo ma xam ne yow la wala déet, parce que maanaam pirate kat yi ma dafa bari.
Barke Rasul. Appel vidéo waaw dafa am ñoo xam ne tamit.
Léeg-léeg may sama xanaa soxla woo sama baat rek, man la Cheikh sama numéro bi kay jëlee nga ko si émission kay, xanaa xàmmee nga numéro yi. Des fois su ma neexee ma accepté wuyu la, des fois su ma neexee dama la wuyu, parce que xam nga sama numéro maa ko def si émission bi tamit.
Léegi yokk ans moom kii nit ku weex ak ku ñuul ku gën a gaaw ci yow comme sànq dama déggoon nga ne der bu dëgër ak yooyu.
Ans la yëpp Cheikh, produit yi dafa efficace macha allahu rabbi, amul tubaab. Jaay naa ko ay ñàkk, ay tubaab, ay américaine, ay française, ay façon différent.
Léegi ay wàññi ans nag mën nga ci dara comme genre ay Ngone Njaay géwal bëgg a toll ne kiin bii ak yooyu mënu leen
Non, mënuma ci dara wax dëgg, mënuma wàññi ans, wàññi biir daal am naa ko ak wàññi yaram, wàññi ans mënuma ko.
a wàññi biir ok kon jeex na kon. Cheikh borom produit yu baax yi Ngone Njaay géwal Cheikh nee na mënul ci yow dara pour nga wàññeeku. Kiin biis Cheikh nee na mën na ci yow dara pour nga kii man ba nga toll ne njole ak yu mel noonu. Kiin biis sama xarit ana kaneen waaw waaw Viviane Cheikh nee na day yokk ans ak kan Kumba Gawlo Yàlla na Yàlla gën a jàppale. Cheikh nee na day yokk ans kon képp ku bëgg a yokk ans rek Cheikh nee na nga ñëw mu jàppale la bu baax a baax a baax.
Bismillah.
Cheikh dañuy ñëw nag ci beneen biir ans ak fees lan mooy différence bi?
Waaw Cheikh, ans ak fes
Waaw waaw.
mi ngi mel ni nga ni bopp, nga ni bakkan, nga ni gémmiñ, wala nga ni bopp ne bakkan ne nopp.
Bopp bakkan gémmiñ ne nopp.
Waaw, parce que man nag li ma faral di wax rek, man si digg bi laa jaar, parce que des fois nga ne ma day ko rafetal, ñun fii olof lañ xam, ñun xam nga.
Ci digg bi jaaral ci digg bi. Yow kay sànq bi nga nee kon sax nga xam ne nga moom mooy loolu la neex waxal bërgël na la ñi sax bërgël la waaw.
Waaw xam nga
Mais dama bëgg a tàng da nga sedd de tàngal nga tàng.
fa ans non sedduma dina tàng bu ñëwee si yokk awra yooyu incha allah.
Ay ca jaar ko waaw.
Fes mooy liy yokk ginnaawu jigéen pour nga am forme bu rafet macha allah, mooy ginnaaw gi nga am jaay fonde.
Fes ginnaaw. Mooy fi nit ki demee toilette wala fi muy toog quoi.
Non, jaay fonde rek si gars yi comprendre nañ, xam nga jaay fonde bu rafet macha allah.
Waaw jaay fonde ok waaw.
Ans nag mooy xam ne si côté yi lay nekk, si saay yi, maanaam fu waay boo utilisé sama produit fu waay toll di seen sa poto corner yi, xam nga poto corner ni muy mel, ans noonu ans noonu la mel.
Ok mooy weddi poto corner yi. Arnold ak a mën a dóor corner.
Xam naa ne du bëri jigéen ñoo xamante ne xam nañ poto corner, duñ mën a comprendre wax boobu parce que duñ seetaan match peut-être yooyu.
Waaw. Ba non leer waaw de waaw moo tax ma ne Arnold joueur Liverpool boobu.
Poto corner boo leen laajee seen yéen ji, boo leen laajee seen bro yi, seen gars yi lan mooy poto corner, dina leen expliquer ngeen doo comprendre mooy lan.
Poto corner waaw.
Mais loolu mooy ans mu génn macha allah am forme bu rafet macha allah rabbi.
Waaye tool seen léegi yow boo defalee kenn poto corner yi bu entraîné day gën a génn wala bu entraîné wul tamit.
Man sama produit ñu bari dañ may laaj loolu ne ma ay dama koy boole entraîné, ma ne la bu la neexee bul entraîné, bul dem fenn. Am ñoo xam dañuy dem entraîné fu nekk duñu am benn résultat, ñu utiliser sama produit gis résultat. Boo la neexee nag nga utiliser di entraîné, loolu moom si yow la, loolu moom du problème, mais bu la neexee bul entraîné, bul dem fenn, da ngay gis résultat si kàttanu Yàlla ak mbaaxam comme ni ko ñeneen ñi di gisee.
Bul dem fenn. Léegi yow ans ak fes nit ki bu am résultat ban moo ci gën a gaaw ci yow?
Ñaar yëpp Seex, ñaar yëpp.
Ñaar yëpp.
Am na benn commentaire dama xamatul kan fan la nekkati, mais yàggul bi ma ñëwee Dubaï fan yii la rek, Yàlla xam ne maa ngi ko déglu, mu ne ma ñaar yëpp mi ngi ñëw. Su ma jumul Canada la nekk, dugal naa ko sama Instagram page bi su ma, parce que Client satisfait yi, ñi ma jaay ñu kontaan, ñu ñëwaat dina am Seex nanga nangam ak nangam, dafa bari macha Allah, ba doo mën a jàpp ñëpp macha fépp si àdduna bi macha Allah. Su ma juumul Canada la kooku, su ma juumul. Maa ngi ko Xam nga, sant Yàlla parce que jaay lu baax moo am solo.
yow àdduna bi yëpp lay coow.
Moo tax Instagram bi témoignage yaa ngi fa. Cheikh produit l'officiel.
Non, naa ñëw ci Ci bu baax a baax a baax.
xam nga macha Allah. Cheikh, boo bëggee dégg dëgg, crème fesse ak anse bu baax bi Cheikh kese ko fiy jaay bu baax.
Cheikh ko fi yor. Léegi nag wax ñu anse bi ak fesse bi pour résumer rek, nan la ko nit ki utiliser? Day xëy di diw, wala day tëdd di diw, wala day dox di diw?
Non, ni nga ko utiliser mooy exemple da boo sangoo ba pare suba gi, da ngay comme da ngay cibb si produit bi nii. Comme base bi karité la, naturel la nag.
Karité, ah.
Amul effet secondaire, amul side effects comme ni ko Gambie di waxee.
Amul benn effet secondaire.
Da ngay cibb lu yam si karité bi, nga maase sa loxo nii, nga diw ko si fesse ak hanche, di ko maase du bas vers le haut, nga massage du bas vers le haut si xott yeeg ginnaaw yeeg hanche yeeg côté yeeg yëpp. Nga maase di bas ba nga xamante ni maase nga ko, mën na la maase, mën na nekk, mën na la jël 5 minutes, mën na la jël, ça dépend ni nga ko maase arrangé la, comme ni ngay diwoo sa diwu yaram rek. Yéen jigéen ñi ngeen diwoo sa diw yaram, nga xam da ngay diw sa diwu yaram, exemple damay jox exemple quoi. Waxuma ne nga boole ko sa diwu yaram. Waxuma loolu.
Boole ko sa diwu yaram.
Comme ni ngay diw sa diwu yaram, nga xam diw nga ba mu baax, ba mu très bien, comme noonu lañ koy diw, da nga ci rek diw rek, diw si hanche ak fesse ba mu baax rek, ba nga xam ne diw nga ko ba mu normal rek, nga bàyyi noonu. Boo xëyee matin, après midi bi ak guddi gi avant ngaa tëdd. Bu fekkee da ngay liggéey, mënuloo ko utiliser après midi bi, nga utiliser ko matin soir.
Matin, soir.
Maanaam suba gi boo xëyee avant ngaa liggéey wala avant ngaa jàngi.
Léegi boo ko diwoo pare, ñaata temps moo baax pour nga sangu?
Ak guddi gi, non, da nga sangu ba pare, bu la neexee tamit bu sangu nga diw ko, ça dépend.
Ah, mën nga ko sangu génn dem.
Mais parce que damay bañ nga diw ko ba pare nga sangu, après la nga diwoon après mu daal di dem.
Ah, moo tax sangu pare.
Mais moo tax may la comme boo xëyee ba sangoo ba pare, incha Allah, nga diw ko. Xam nga jigéen ñi bu ñu diwu seen diw yaram pour xees, ñenn ñi dañuy sangu ba pare doog a diw. Comprendre moo gën ñu diw ba pare dem
Mais ba doo xeeñ karité génn ci nit ñi naan kii lum diwoo nii.
Non, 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 non.
Ah, am xet gi day neex.
Des fois am tubaab yi ñuul xamante ne xetu karité bi nangam nangam, xam nga tubaab yi ñuul yooyu, mais sama gars yi am ñoo xamante ne gis nga buñ naan la bu la waxoon sax ay fan moo gën a sori Sénégal.
Kiri Waaw.
Kirikoro. Buñ ñëwoon boo da ngay dox ba Kirikoro am fese ki am ñoo xam jaral na leen ko.
Jaral na leen ko.
Waxuma la ay base karité, karité naturel, ñëpp xam xeetu karité nu mel, mais nekku ne xeet bu gille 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 gille.
Te li nga wax sa boo amee Parfum bu neex dóor sa karité. parfum mooy loolu.
Waaw, kan moo xam Nit ñi sama waa ji, maanaam fese ki ans am ñoo boo dox Kirikoro am fese ki ans jaral na leen ko, billaahi. Waxuma laa lu nekk am naturel la.
Léegi nag nit ki mën na ko am di ci mayaale ay cousine am ak yooyu ñuy bokk wala kenn ku ne.
Bien sûr, jaay naa ay doomu aadama yoo xam dañ naa est-ce que mën naa ko bokk ak diw wala mën naa ko bokk sama xarit.
Mais loolu du baaxul sa commercial de wala am?
Non, c'est man dama gëm Yàlla, man xaalis ak papier yi laa yemale rek, sant Yàlla.
Da nga gëm Yàlla.
Ñi ngi sant Yàlla nag. Man gëmuma, man dama ko jël di maye, dama daan def ay live vidéo Instagram, ñu bari duñ ma bàyyi ma fen. Daan jël ay lu mat 20 produits jigéen, def live vidéo sama Instagram page, tànn ay jigéen ku ma te du ma la xam, ah, du ma la xam, ma tànn, ma bind la si papier, tànnaat ñeneen, bind ba mat 20 wala 10 des fois. Bu njëkkoon temps ay temps 10 la woon, léegi ma dem yokk ba nekk 20. May mayete xaw ma leen, ñii ñi ngi nekk ba France, ñii ñi ngi nekk ba Mauritanie, ñii ñi ngi nekk ba fële Côte d'Ivoire, ñii nekk Sénégal, ay Louga, ay Dakar, ay Saint-Louis.
Non, man kay maye xamoon naa ko. Parce que say produit dama gis dañ ci yéwén lool quoi. maanaam
Ma sant Yàlla, maa koy liggéey, sama xam-xam la, déw ma fenn di ko jënd ji, sama xam-xam Yàllaa ma ko may nga su ma neexee yéwén si. Te ku nekk tamit si li ngay liggéey si nga mën a jaamoo Yàlla tamit, n'est-ce pas, wala déet?
Lu neex yéwén. Barke Rasulullah.
Moo tax ñuy sant Yàlla, ñu ngi siy tedd, ñun gë bëggewuñu seex. Yàlla ñu ngi muy teral bu baax, mais tamit nekkul nag tamit ku ñëw rek dañ lay wàññil wala yow wala ñu may la, demewut noonu. Des fois rab yu baax bu ñëwee mën naa maye, du problème, mais ku ñëw ay seex wàññil ma wala dimbale may ma, des fois mooy loolu, parce que si la ñuy liggéey, si la ñuy suturlawu tamit, moo ñu tax xëy na ñuy jógee Sénégal di dem ay fu ñu nekk, macha Allah, wala ñu mën a xam nga pour dimbali suñu njaboot, di jàppale yéen doomu aadama, et cetera, et cetera, xam nga.
Jërëjëf.
Waaw, mais du tee tamit
numéro bi comme gars yi soxla anse ak fes ak yëpp, bindal 78 475 06 06, 78 475 06 06. Bind nga numéro yi, am na WhatsApp de Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci Aslem ak Touba ak Dubaï ak fu ne ci àddina bi. Koy ko ci WhatsApp bi rek, mii neen na Dubaï ba mu dëgër. 70 592 93 94, 70 592 93 94. 592 nag 5 la ak 9 ak 2 pour ku déggul daaj, 93 9 ak 3 pour ku déggul daaj, 94 9 ak 4 pour ku déggul daaj. Cheikh borom produit yu baax yi. Beneen bi 78 116 15 48, 78 116 15 48. Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci Asalem ak Dubaï ak Touba ak fu ne ci àddina bi. Yëngal nga xam ne que àddina baa ngi koy coow, nga xam ne que day débloqué ay millions ku mën na def. Indi équipe bu Tektal TV, yor seen lekk, seen naan, seen sangu, seen nelaw, seen gént, lépp Cheikh yor ko. Barke Rasulaay, ay fan nag dëkke ko. Bii du ñaareelu yoon mu ne dañu jóge fii dëkke ñëw dem Maroc, dem Algérie, dem Tunisie, Dem États-Unis, dem Bénin, dem France, Allemagne, Espagne, waaye fu ne barke Rasulaay ku mën na def li nga xam ne que am na sëriñ soo xam ne jàpp na ne ñoo ko waroon gën a jekku. Cheikh kii ko moo tax ñenn ñi naan day for xaalis wala day loxos xaalis wala fu mu jëlee xaalis kii lan la Cheikh ba cat du la dugg ah.
Ah, macha Allah Cheikh, sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla, cat du ma ñu duñu dugg sax mais Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla.
door ay Fatiha wen yaakaar rek yow moom jàmm nga. Barke Rasulaay day ànd ak Tektal TV. Maa ngi xool nag kenn ku fi jéem a toppandoo ba jéem a ànd dugg fi faneen ba ñëw. Gis nga di nga jékki-jékki dem Dubaay ba ñëw naan saa yi Dubaay laa demoon di nettali, ñu naan kañ la, nga naan Dubaay laa demoon, nga naan ñu naan nga naan waaye jàll naa seen sangam nangam, ñu ne la waa nga koy nettali rek ñu naan la kañ la. Tektal TV bayra la Yàlla def ak sutura ak nit ñi bëggal ko seen bopp, defaluñ leen lem mais yéen a ko bëggal seen bopp, barke Rasulaay. Kon ñaar ñuy dem bu nu àndee dañuy gën a mën a dem rek. Te bëri ko ci mbartal teg ci loxo moo gën. Cheikh day dem, Tektal TV day dem incha Allah, te kenn du ñu tee ca kaw ca kanam. Wax bi daal lan la slogan bi? Ku mën na def, ku ci jéem a dugg ci loo mënul nag ba dugal la ndugg sin yaa ko xam. Waaw, ku mën a dem Ndar dem fa, ku mën a dem Touba nga yem fa, ku mën dem Thiès nga yem fa, Mbour am nay hôtel, Saly am nay hôtel, Kin Fat ma nga fa. Ñun ñu ngi ci digg Dubaay di yëngal, barke Rasulaay. Sax borom produit yu baax yi. Léegi góor ñi nag fi mu nekk nii, instant bi da ngay defaraat toogaay, defaraat ñu defaraat suñu toogaay. Sax borom produit yu baax yi, wàllum yokk awra nga xam ne que mooy sa identité. Kuy bind sa numéro sax bu bindee ba pare ci téléphone bi, Cheikh yokk la ci bind. Man mii sa pour sama téléphone bu may bind Cheikh yokk laay bind. Ku lay woo Cheikh yokk lay wax. Cheikh yokk awra. Am na ñoo xam ne que ba léegi ba 2021, 2022 ñoo ngi jàpp ne yokk awra mënul nekk. Am na ñoo xam ne que nag jàpp ne mën na nekk, mais pour ñoom day am na effet secondaire. Am na ñooñu dañuy jàpp ne mosuñu koo gis. Mu bëgg xam yokk awra nga ñëw teg ci lu leer ak nan nga koy lijjantee mu gaaw. Ñi nga xam ne am nañ soxla yoo xam ne que bu ñuy seetaan émission yi ak kersa bi ndax lan yoroon dafa mel luy gën a tuuti, ñii wóoluwun seen bopp, ñii bëgg a takk soxna wóoluwun ko, di dugg fu ne jàpp ne daal yaakaar jeex na. Cheikh ñëw ne day dekkal yaakaar ci wàllum yokk awra. Bismillah.
Waaw Cheikh, macha Allah, comme ni nga ko waxee.
Na tàng.
Ñu bari Ñu bari dañoo foog ni yokk awra amul.
yaa ma diggoon day tàng. Waaw.
Mais am na.
Am na.
Si ñu ko mën.
Non, il faut mu tàng, yaa ma ko diggoon bu nu accès fii.
Non, amul problème. Tàngaay bi moom si yow lay dépendre rek.
Jeex na, bismillah.
Si yow lay dépendre. Noo ko gën a tàngalee mu gën a boy rek.
Léegi ki jàppe ne yokk awra munta nekk ba ku ko wax mu jàppe ko dof, te yow nga jàppe ne ku gëmul loolu ab dof la. Ñëwal.
Cheikh, bu fekkee yokk awra amul, macha Allah, Yàlla du ma dimbali.
Du la dimbali.
Ñuy def yeneen te bëgguñu cat suñu bopp sax. Mais xëy na boo gisee di nga xam ne yee kii li muy def nii du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Du ay naxe, du ay tappale. Ñu bari ne amul. Mais xëy na seen xam-xam wala seen xel foofu la toll. Ñoom seen xel ak seen xam-xam fi ñu toll, ñu Yàlla fa la ñu dañu dimbali ba fa la ñu commencé dépassé ko. Du sama mën-mën nag, lépp Yàlla la. Comme ni may faral di wax rek, Yàlla mooy may xam-xam doomu aadama, te Yàlla lii la ma may. Ilmu sajara, xam-xam boo xam si garab lay dox di ko defar, muy faj ay doomu aadama nangam, wala muy yokk awra góor, wala muy yokk fes jigéen, wala nangam ak nangam.
Mais yow boo bëggoon yokk sa bopp mën na nekk wala?
Bien sûr mën na nekk.
Ah, yow sa bopp. Nga jékki-jékki ngande. Tëlle Modou Lo.
Cheikh, if you don't know, you don't know. Xam nga, you don't know, if you don't know, you don't know. Mais sant Yàlla, produit ñi ma koy jox am na yow, macha Allah, bi ñu njëkk def, bi may nekk Touba avant ma ñëw Dakar.
Waaw.
Avant affaire di développé, avant affaire di kii.
Xam naa.
Woo naa la ne damay def nangam ak nangam.
Ñuy wax ci.
Xëy na gëm nga wala gëmoo.
Non, non.
Wala.
Xamal lan moo tax. Man mi insisté ne la di nga ñëw Touba Dakar. Di nga kii am ci yéene. Yéene boobu ma am tey ma gis ci ndam boobu. Tey gis nga bu la ci kenn nax. Lépp lu nit di def, mu ne fang mu ci am xaalis te pilentun ko déggoo ko ni nga ko teg ci yoon. Man de nit musuma takkali pot ne mu mi ni ma ne Cheikh lay attaqué. Musul am. Te Defe naa domaine bi moom maay buntu bi.
Alhamdulilah si loolu.
Maay fenêtre bi, maay rideau bi.
Waaw.
Kon lu ci am mën naa ko yëg. Li may yëg lépp jàmm la.
pour loolu Benn entre parenthèse rek, Yàlla dimbali ma ba ma nekkee Dakar ba tey mën na un an et quelque. Kenn mësuma àkk si. Kenn mësuma ñëw di ma indil ay plainte wala mooy ay yóbbu si ay loxo yoon wala yooyu.
Te li nga def ne Fang.
Sant Yàlla te man làqatuuma.
Dawoo.
Du question dara, liggéey bu baax moo ko waral. Nga booy liggéey lu baax, ñëpp lay ut si te doo si am benn problème, macha Allah.
Léegi ñëwul ci yokk bi daal kon.
Waaw, yokk awra bi ñu ne amut, ñoom seen xel foofu lay toll. Am na tamit ñu ne mën nañ ko tamit, te li ñuy def tamit du dëgg.
Foofu la toll. Waaw.
Wala baaxul.
Baaxuñu.
Wala du xam-xam. Am na nag ñu ko mën. Du question du ma tàgg sama bopp ne man kese maa ko mën.
Mais yow jàpp nga ne yaay ki ko dàq ci àddina bi moom yokk awra.
Man loolu laa gëm.
Mais du ma ne keneen mënu ko.
Ay awray naar ak yëpp mën nga ko yokk.
Cheikh, gis nga, nekkal góor nga yor awra rek. Yaa ngi ni mu toll, boo jël sama produit, incha Allah, di ko si diw, day yokk, macha Allah, sans effet secondaire.
Sans effet secondaire.
Waaw.
Parce que man am naa benn xale bu ma masa wan, kooku papa ji daf ko photo wan ma ko, xale bu ndaw la. Mais mu tëw mbiram yi tëw a màgg quoi. Kon kooku bu la papa ji seetaan.
Cheikh,
Papa ji bopp la sant bopp.
Loolu noonu xaw ma kan la de, xaw ma ko, xaw ma kan la. Am na ku ma si ñëw sama kër benn jour, fekk ma sama saal. Billahi wallahi wataalaahi, du ay caaxaan. Wallahi lazim. Mu ne ma sama doom awraam bi dafa tuuti. Te dama laa seetaan nga naan da ngay yokk awra nangam ak nangam. Ma ne ko man mësuma koo jaay xale. Yaa ngi dégg? Mais mën naa laa may benn pot bu yam, nga dem nga diwal ko, wala yaa di ko diwal nii ak nii la koy diwee. Barki Seydina Muhammad, wallahi lazim, ak waxtu bi man du ma fen. Dama tase moom, may dawal sama oto, billaay, barki Seydina Muhammad, mu arrêté ma. Xàmmee ma ko woon sax, man fa damay def lu baax te Yàlla tax des fois. Xàmmeewu ma ko.
Mën a wàññi.
Xàmmeewu ma ko sax, mu ne ma man la diw, maa fa ñëwoon pour yokk ar sama doom. Billaahi, nee na mi ngi ñëw. Barki Seydina Muhammad, duy caaxaan. Du question bëgg a lekk xaalis nit ñi moo tax may fen. Man Cheikh, gis nga, Sant Yàlla daal.
Déggoo li ma la wax de, Cheikh. Résultat noonu lay mel, da ngay dem ba kuy doo ko xàmmeeti.
Mais kooku Xale la, mais man nee naa ko man mosuma ko jaay xale, te dama ko may. Te bi ma ko mayee, bi mu tasee ak man, man xàmmeetuma ko sax, mais moom expliqué ne ma maa fa ñëwoon nangam ak nangam, ma comprendre. Ma ne ko ah ok, billahi.
Comme yow bi ma la ni nga yokkee awra nii, comme ma la déggoon tey par exemple, da ngay dégg mbër yi ñu naan Modou Lo mi ngi bëreeg Balla Gaye day sekki wala nangam, comme mbër mu tuuti nii di daje ku ponkal, période làmb ji bu ñëwoon bëgg nga ponkalal ko, mën na nekk?
Non Cheikh, man defaruma sekki.
Ah, sekki moom defaroo ko.
Comme yi Modou Lo di sekki, comme ay comme 5 minutes, 5 minutes avant combat bi nga sangu benn affaire sekki, defaruma ko, aw ma xam-xam bi.
Di sang,
Yàlla mayuma loolu. Bu dee crème fesse bi nag, ñenn ñi mën nañ koo diw seen yaram, mën na développer.
Di mën a développer.
Waaw, wala say cuisse. Say cuisse. Wala say mollet. Day développé.
Ci awra bi la nekk léegi, awra bi boo ko
Mais comme ni nga ne comme sekki moo tax ma entre parenthèse pour kii yaale, xam nga, pour ñu ko, mais
Mais léegi awra bi diw bi nu muy demee, yokk awra bi?
Yokk awra bi produit naturel la, base bi karité la. Ingrédients yi si nekk yëpp si àll bi la jógee, ma composé ko ak sama xam-xam. Macha Allah, di ko jaay doomu aadama yi, ñu ci gis résultat fépp si àdduna bi, moo xam ay tubaab, moo xam ay naar, moo xam nit ku ñuul, moo xam
Léegi nit ki bu yokkee awra ba pare, buy diwee ba pare, mu sol caleçon wala mu taraxlaayu ak yëpp, ban moo ci gën?
Seex, bu ko neex na sol ko, bu ko neex na taraxlaayu.
Mais bu ci xam nga bi ci war a gën.
Mais caleçon, mu ñàkk a bañ a sol caleçon moo gën, parce que mu tëmbal ko noonu. Moo gën quoi. Parce que man ñu si bari dama leen wax ñu defee ko noonu. Mais tamit nga sol caleçon tamit yàqu si dara tamit. Mais boo solee caleçon, affaire dafay gën a léger. Xam nga, dafay kii gën a léger, xam nga lu ma bëgg a wax.
Waaw, sutura bi xawee ko.
Comme noonu quoi. Ñi dinañ comprendre fi ma bëgg a waxee. Maanaam noonu la demee. Mais maam yokk awra bi dañ koy diw matin, midi, soir. Bu la neexee sax matin, soir. Am na ñu koy diw sax benn yoon par jour di gis résultat, mais man képp ku ma koy jaay, ma diw ko matin, midi, soir. Bu fekkee amuloo temps si ña fan bi, benn fan bi nga koy diw 3 heures, amuloo temps boobu nga diw ko matin, soir. Suba gi balaa ngaa xëy, guddi gi boo demee bay tëdd, incha Allah.
Bay tëdd.
Boo ko utilisé dans la première semaine ngay commencé gis résultat bi.
Léegi nit ki mën nay diwu ci guddi gi, sëy ci guddi gi wala?
Non, xam nga am na xam dafa maam dafa yenuwul maanaa des fois, wala maam xel nangu kooku, mais mel ni nga diwoo dara. Xam nga sa awra taq karité bi. Yaa ngi koy traité. Xam nga mu tax karité ngay sëy sa jabar, sinon da nga ko taqal karité bi. Xam nga loolu tamit Non, maanaam guddi gi, maanaam soo bëggee dégg-dëgg Cheikh, guddi gi boo demee bay kii, maanaam mën ngaa muñ sa soxna.
ci xel ba pare daal toujours.
Une semaine nga xool baax baaxee produit, maanaam sama produit boo ko utilisé dans la première semaine ngay commencé gis résultat bi. Loo gën a continuer produit bi ngay gën a gis ay résultat. Mais nag comme une semaine moom xanaa di nga ko mën a muñ sa jabar pour nga mën a xam résultat bi kat produit baax na am déet. Am ñoo xam ne troisième jour ba la ñuy commencé résultat, am ñoo xam ne premier jour bi, am ñoo xam ne deuxième jour, am ñoo xam ne quatrième jour bi. Mais lu mu ci mën a doon, exemple boo ko jëloon vendredi, ajuma nga commencé ko ajuma, wala nga commencé ko lundi, wala commencé ko mardi, wala lu ma jour bu mën a doon, bis bu mën a doon, bis boobu na nga ko commencé, balaa moo dellu si waat da ngay commencé gis ay résultat, nga xam ne li ngay diwoon nii du baax la, seex naxu la. Léegi nag loo gën a continuer di diw produit bi, ni ma la ko waxee, ngay gën a gis ay résultat. Loo gën a continuer ngay gën a gis ay résultat. Te nekkul tamit ne day toll ne awra bu mbaam, pour ma leeral loolu. Sama produit Tollut noonu de, mais macha Allah rabbi, ko waroon seqal sa soxna.
mbaam ak fas yooyu tolloo ko. Ñaata mètre ngay sax seqal?
Non, man mën na dem ba liñ naan 24 centimètres mooy baax. Mën na dem ba foofu, ba pare mën na dijji, day gudd, day rëy, parce que bu ñu la ko jaay dañ lay envoyé vidéo bi ni ñu koy utiliser.
Ni ñu ko utiliser.
Waaw, soo bëggee mu gudd ni ñu koy def, ak soo bëggee mu kii yëpp. Boo bëggee mu rëy kese da ngay diw rek bàyyi noonu.
Da ngay diw rek.
Matin, midi, soir, matin, soir. Te boo ko utilisé une semaine rek nga commencé gis résultat yi, nga xam ne lii mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Li nga gis, li nga diw une semaine, nga xamante ni kat lii mi ngi ñëw, boo ko continuer sax da ngay gën a kontaan.
Da ngay gën a kontaan. Ok.
Loolu la. Te sama produit lu am ñoom dañ naan la produit ay 2 mois mu ñëw, 3 mois feneen bokk, ñeneen feneen 3 mois mu ñëw.
Boobu tamit nit ki mën na cee maye wala?
Maye comme boobu bu la neexee.
Bu ko neexee.
Am na dama leen koy jaay. Bëgg ma tudd sax si ndeysaan seen tur yi, macha Allah, si xam nga naa bàyyi noonu.
Ay code la.
Non, du seen tur sax, mais dafa am lu ñuy liggéey genre corps foo xamante ne si.
Mais est-ce que du ñoom tuuti déglu? Ñu ñëw tuuti rek Témoignage.
Témoignage. Ah, ba mën nañu déglu témoignage.
Ñu déglu témoignage.
Moom wan nga ma benn yoon, gis naa. Léegi moom dootuma la bàyyi, bii laa yow ma dégg.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Léegi da ngay seet rek loo ma ci mën a cofal rek, après ma jéem a dajale bu ma tee rek ma ñëw.
Jërëjëf, waaye bu bee moom yaa ngi ci gis njariñ bu baax moom.
Waaw, bee moom franchement, waaw, franchement maa ngi ci gis baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Franchement, soxna si sax wax na ma ne ma vraiment affaire yi xaw na changé. Man ka kii de moom ginnaaw Yàlla Cheikh la moom, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Parce que daan naa dem fu ne, mais moom vraiment ni may sentir affaire yi moom bokkul, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Dañuy wax dëgg rek, te kooku moom tey boo ma woon télévision fu ne mën naa taxaw wax, du ma ci nëbb dara.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Vraiment sant Yàlla moo tax ma ni xaaral rek.
Alhamdulilah.
Moo wàll comme Yàlla boole nañu.
Dëgg la, dëgg la kay. Dëgg la, dëgg la.
Maa la gën a kontaan quoi, maa la gën a kontaan trop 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 trop. Affaire yi moom vraiment sama waaj lii moom du ay naxe quoi, man gëm naa du ay naxe quoi. Man moom maa ngi yëg sama bopp, maa ngi sant Yàlla, wax dëgg fa Yàlla. Affaire yi moom lu wóor la te lu am la, wax dëgg fa Yàlla, wóor na, am na moom daal, comme ni ko gars yi waxee quoi, yeexati ñàkk la kay sama waaj. Waaw, man de gis naa résultat bu baax a baax a baax a baax, barke Alxuraan. Yow moom Yàlla na fi Yàlla bàyyi quoi. Weddi moom gis bokk ci, ku weddi nag na la woo mu xool léegi moo xam lépp dëgg la.
Salaamaaleykum Cheikh, merci beaucoup, merci beaucoup. Ah, léegi moom produit bi, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi gis amélioration bu baax a baax a baax. Léegi moom pantalon bu ma sol rek mooy loolu day dem, waaye man moom dama bëgg a yokk bu baax a baax a baax. Maa ngi koy jiwoo pot bi, instant bi passé gul sax digg, mais instant bi 2 semaines yi ma def maa ngi koy gis bu baax a baax, macha Allah. Maa ngi lay remercier bu baax a baax, surtout rapidité bi ba ma koy jënd, ba ma koy envoyé xaalis bi ak ba ma koy envoyé, rapidité bi, waaw, ça m'a fait tellement plaisir. Merci beaucoup pour tout et que yal na Yàlla yokk liggéey bi, xéewal yu bare bare.
Laa la xamee ci nga ma jaayee woon crème fessier bi. Waaw, même crème lii bi sax mujjuma ko utiliser, sama cousine bi laa ko mujjee may, mais macha Allah gis na ci résultat. Ma xam nga lii bi, crème fesse bi, dama ko commencé woon utiliser, ma gis résultat. Sama cousine bi xam nga rek ñëw naan ma looy liiw ba ma koy wax say produit ak yooyu noonu. Après si laa ko mayee mu daal di essayer, mais macha Allah moom, macha Allah.
Ah, jërëjëf sëñ Cheikh. Kon ñi moom xanaa moom sant ba fa sant yam nag lan la sant gërëm la ñi moom saalit nan de.
Waaw Cheikh, gis nga jaay lu baax moo ko waral rek. Gis nga témoignage yi du yii rek. Yor nañ ci lu bari, macha Allah, moo xam góor moo xam jigéen, crème fesse yeeg yokk awra yeeg wàññi biir yi. Mi ngi sama Instagram, Cheikh Produit l'officiel wala Cheikh Produit. Wala nga dem sama page Facebook nga def cosmétique la beauté américaine, benn xale bu jigéen bu sol benn musóor bu rouge moo fa nekk si profil bi. Waaw, bu dee Instagram sama profil ñoo fa nekk.
Ñoo fa nekk.
Ah, bu ma solee benn costume ak bu ma solee benn genre yëre olof.
Yëre olof.
Wala waaw ñu xaw a kii noonu.
Cheikh, mu des nag ci ni ma koy waxee à chaque fois, joueurs yi ponkal yi léeg-léeg moom ñu doon ñu rëy, mais ci terrain bi duñ doon dara. Maanaam daanaka taal seen i kaak def penalty ak contre soo ko xeet yooyu la ñuy def daal. Mais nga seen benn Sadio Mané mu tuuti ni mën a régler loo xam ponkal yi duñ ko mën a régler. Léegi tam nit ki mën naa rëy, yow yokk awra bi boobu bokkut ak yàgg ci sëy. Maanaam bokkut ak dëgëraay. Ah.
Cheikh, yokk awra bokkut ak dëgëraay bi.
Bokkut ak dëgëraay.
Awra bi yokk awra kese lay def.
Yokk awra léegi da ngaa yor buy dëgëral Da ngaa yor tamit boo xam ne que nit ki day combat Lac de Guiers.
tax kàttan.
Ah. Wala combat Modou Lo ak Lac. Wala yu gudd daal. Léegi tamit ñëwoon ci ñaar yooyu.
Maanaam yokk awra bi, Cheikh, ñu ñëwaat ci. Yokk awra day rëyal, day guddal, day dëgëral.
Day rëyal, day guddal, day dëgëral.
Loolu ñett yooyu kese lay def.
Ñett yooyu la res. Ok.
Kese lay def. Te naturel la, base bi
te lu mu def moom à vie dafay des.
Les résultats restent à vie.
À vie.
The results will last forever, comme sama xaritu Gambien ñi ni ñu koy waxee.
Ñam ko tuuti ci anglais, yokk ko kii bi.
Yeah, hello my people. Shout out to all my people who watching the video right now. Shout out to all my customers from London, from Sweden, from Germany, from America, Cincinnati, Harlem, New York, you know what I'm saying? Las Vegas, everywhere you are, I salute you. It's your boy Cheikh, aka the man with the good products, the man with the good things, you know what I'm saying? The man with the everything you need in your life, everything you need in your sexual pleasure, you know what I'm saying?
Yes.
Yeah, shout out to all my people, you know, shout out to everywhere, shout out to all my people, you know what I'm saying? Yeah, man, you know, this product is not a joke, Cheikh, you know what I'm saying? I'm telling you, serious thing I tell you, and this product is not a joke, you know what I'm saying? All my products is working 100%. It's not side effects, and it work 100%.
Thank you.
Yeah, man, of course, for real, man.
Barke Rasulaay. Kooku mooy Cheikh borom produit yu baax yi. Boo bëggee mu defal la anglais bi, arabe bi, français bi, ba pare miine Dubaï.
Ba mu dëgër ak li wër Dubaay, Turquie ak réew naar yeeg yëpp, naar yi kii. Dégg naa nag Cheikh, yaa ngi lekk xaalis Dubaay de, parce que naar yi dégg naa yooyu rek la bëgg, te naar yi jox nañ la bu hôtel bi, naar yi baagante di la wër. Mais Cheikh, loolu tamit moom da nga cee rax bay ren xanaa.
C'est xam nga des fois Liggéey bu nekk bëgg nga bayre.
Wala affaire awra yi la rek. Bayre.
Liggéey bu nit di def, yaakaar naa bëgg nga si bayre. Même buñ sanguwul bayre, buñ takkul bayre sax, li ñuy def résultat mooy atte fin ba. Koo jaay lu baax, mu woo xaritam wala mu woo am di jàmmam ne ko kii kat lu baax lay jaay, te loolu am naa si cas yu bari.
Am nga ci cas yu bari.
Macha Allah, témoignage ci nekk sama Instagram ak Facebook dafa doy, te témoignage yu positif la, du ay tappale, fayuma leen xaalis. Dama leen a jaay ñu gis résultat, moo tax mu may dimbali.
Ñu bari sax mosuñu koo gis, mosuñoo xam
ak seeni ñaan ñoo ma jàppale. Macha Allah, dama leen jaay ñu gis résultat, ñu témoin, te am ñoo xam boo leen defalee lu baax, jaay leen ñu kontaan kat, dañ ñëw tourné ne la ah nangam ak kontaan naa, nangam ak nangam, ñaanal la.
Naar yi dégg naa li ñoqi tamit ñoom.
Ah si.
Prix naar yi bokk na prix Amérique ak Sénégal yi.
Des fois nga jaay naar samay produit moom, naar ak sénégalais.
Borom immeuble bële, ah waaw, baax na, Cheikh ak naar yi ah. En tout cas fi ne gisoo lii mu def nii ci naar la ko jëlee de, ay code la lii mu sol nii ci naar la ko jëlee de, xam ma fu mu jaar ak moom nag. Cheikh ngi yëngal de. Lenn xam naa ko fi mu nekk nii, waxuma la dara, bu ko neexee chaque samedi ak dimanche moo ngi Dubaay, ndax xam naa ngan di naar yim jekku, xaw may milliardaire naar lan, xaw ma yokk awra bi la leen jekkul daal, mais naar yi gërëm nañ ko de. Cheikh borom produit baax. Léegi nag, léegi kii bi gaaw a daanu nag, ki nga xam ne que day bañ a gaaw a daanu, boobu da ngaa yor bu saf sap nag, boo xam tamit moom moo ko looloo ko tax a jóg.
Waaw Cheikh, gaaw a daanu bi mooy pour éjaculation précoce. Boobu produit naturel la.
Produit naturel.
Poudre la. Amul effet secondaire. Noo mën a toll, ñi am sax 85 ans mën nañ ko utiliser, Cheikh.
85 ans, waaw.
Am na ñoo xamante ne am na ku ma seetaan temps yii si ginnaaw, mu ne sama produit boo tolloo yenn at yi mënu laa faj.
Mënu laa faj.
Man sama produit boo amee, soo amoon 100 ans sax, wallahi lazim boo ko jëlee mu faj la.
Mu yóbbu la prolongation.
Wallahi.
Barke Rasulaay, lii laa gëm.
Cheikh, xam-xam moo wóor.
Man bëgguma kuy seetaan Tektal sa yaakaar di jeex.
Xam-xam moo wóor.
Chaque jour na yaakaar bi nekk fi di dekkee ko.
Xam-xam moo wóor, surtout bu sell. Xam nga, nga teg ko si yoon. Sans caaxaan, sans tappale, sans dara. Lépp mu set te sell. Man loolu laa gëm, te poudre naturel la.
Kon roi yokk daal, roi yokk awra.
ingrédient Waaw, mën nañ ko wax parce que yokk awra moom ñu bari nañ amul, parce que ñu bari nañ may woo ne ma dem naa bërëb sangam si Sénégal, dem naa si sëriñ nangam, Dañ naan nangam.
rek resté ci naar yi. Ñun parce que li mbay jëy fay naan conteneur ngaaka benn nante ma ko gënal.
Du ma Baal ma jàppale sama mbokk Sénégal yi rek.
Client yi Sénégal yi kii nii benn naaru kii.
Affaire yi moom ñëpp si xaj. Parce que macha Allah, feebar feebar day dal naar, day dal ku ñuul, day dal américain, day dal tubaab, day dal nangam ak nangam.
Mais ñi li ñu bari na de.
Sant Yàlla, sant Yàlla. Cheikh, liggéey bu baax, boo jaay lu baax Cheikh, nit ki am na ko, am na ñoo xam ne boo jaay lu baax, boo ko woon 1 million sax laa ko jaayee, mu yëkkati jox la ko. Am na ñoo xamante ne boo jaay lu baax sax, boo ne doon 1000, exemple, boo ne woon 1000 francs laa ko jaay sax, duñ ci mën 1000 francs.
Duñ ci mën 1000 francs.
Loolu moom dafa am loo xam gëm-gëmu doomu aadama bi la. Mais boo jaay lu baax, am ñoo xam boo leen laajoon sax ay millions mën nañ la ko see jox.
Mën na ko cee jox.
Billahi wallahi wa taalaahi. Produit dooy caaxaan Cheikh. Ñu ngi si sant Yàlla, yàgg nañ koo jaay. Xam nga nit ñi si di si kontaan, di ñu ñaanal, et cetera et cetera. Moo xam crème fes yi maye taat ak ans ak yëpp.
Ñoom docteur Wade yëpp a ngi nii toog Dubaï. Cheikh indi équipe bu Tektal TV yëpp, Baye Massamba Diop a ngi toog Dubaï. Cheikh mi ngi toog Dubaï. Sama xarit kii mi ngi ni toog, Mohamed Si mi ngi ni toog. Kii di Cheikh Omar Anne mi ngi ni toog. Mais Cheikh nag, fi mu bëgg a ñëw ci mbir yi mooy Baye Mass, ban joueur moo dàq teg dënn ci àdduna ko am day teg dënn rek wàcce xalab? Ibrahima Fils. Waaw Cheikh, jigéen ñi nii fii, dënn yi am ñooñ tamit côté boobu lañ soxla, maanaam wàllum ween jaar ci digg bi mu jeex wala?
Waaw Cheikh, Ween mooy sein, parce que ñii olof lañ xam, ñii arab, ñii leneen ak leneen.
ñëwuñu foofu. Waaw, boobu tamit da nga ne da nga cee yor ween yi day taxaw.
Maanaam Cheikh, produit bi yokk fes ak hanche pour jigéen pour am forme bu rafet.
waaw, Waaw.
Moom mooy yokk ay ween.
Mooy yokk ay Ween.
jigéen. Moom mooy maye fes.
Mooy maye fes.
Maye hanche, mooy maye sein. Ku nekk nag ak la nga bëgg. Ñii dañuy bëgg forme bu rafet pour seen forme, pour seen ginnaaw, pour seen tubéy wala robe mu rafet. Ñii dañuy bëgg pour seen ween. Am ñoo xamante ni tamit peut-être fes ak hanche sonalu leen. Am na ñoo xamante ne dañuy am fes ak hanche pour yokku cere dolli ñeex. Dama si am ay clients yu bari, te tamit dama leen jaay tamit ñu gis résultat bu baax, macha Allah. Liñ amoon tamit mu gën a dollee ko, yokku cere dolli ñeex. Am na ñoo xamante ne amuñu dara si, amuñu tus, dafa plat. Am naa benn témoin, yaakaar naa kooku jëppal la dëkk, su ma jëmul côté jëppal xaw ma daal.
Jëppal, waaw.
Nee na capture moom vocal dafa bind, xam naa dafa bañ, xam nga rek ñu xam ko wala yooyu.
Jëppal Derklé,
Yàlla xam ne ma man maa rawoon tali bu ñu ndaraan, barke Seydina Mohamed.
Moo rawoon tali bu ndaraan.
Noonu la ma ko bindee, noonu la ma ko messager bi, ni ma ko capturé mi ngi sama Instagram.
Nga la jënd.
Témoignage su ko jaay mu kontaan Cheikh.
Non.
Mu ne maa rawoon tali bu ñu ndaraan, billahi matul une semaine mu commencé gis résultat. Nee na ba amee 2 semaines la moom, ba amee 2 semaines la ma jox retour bi.
Lan la jox retour bi?
Mu am si lu ko gën a Jaaxal, macha Allah. Te moo rawoon tali bu ñu doon dara. Noo toll boo utilisé gis résultat.
Gis résultat.
Loo gën a, maanaam comme ni ma ko waxee, loo gën a yokk nga, loo gën a diw muy gën a, te peau bi sakkan na.
Takk sakkan.
Sakkan moom def na ko, maa fi gën a sakkan la jaay produit, te maa fi gën a baax la it pour crème fesse ak hanche fépp si àdduna bi. Produit mi ngi dem Amérique, mi ngi dem Espagne, mi ngi dem Dubaï, mi ngi dem France, Italie, macha Allah, macha Allah. Foo mën si nekk mën nga koo jot.
Appartement boo moomal sa bopp Dubaï wala?
Dégguma.
Sa naar bi, naar bu am doole bi.
Ah, loo ci
Loolu la appartement ci Dubaï wala?
Non, si appartement baa ñu kii si hôtel yi rek. Xam nga, parce que man moom mooy loolu quoi.
Naar bi, ah waaw, baax na. Damay moom day nëbbutu de. Cheikh, wax naa leen leer, ku koy toppandoo fi mu nekk nii, xam li naan dal ci kaañ wala kaañ dal ci yow, dafa dal ci kaañ. Kaañ moo dal ci moom.
Non, du dal si kaañ sax.
Wax naa leen lu leer.
Cheikh.
Waaw, boo def résultat.
Kaañ moo dal si man parce que très bien.
Waaw.
Man seen xaalis ak seen i 1000 francs Sénégal ak milliardaire u Dubaï laa yemale. Naa la jaay nga kontaan.
Saa yi gis nga nag Cheikh, benn affaire, gis nga àddina bi, ku bëgg a yor transfert Neymar ba sax du la doy, parce que àddina bi ñun ñoo ngi nii. Bàyyi ma Samba Diop day yëg avion, am ñoo ñu yëg avion jaaxal leen. Boo àddina nag boo xasee ba yëg avion, tubaab bi ñoo nu not. Balaa ngay yëg, boo dañuy fexe ngay reefe yëg avion, nga yëg fa, nga toog ñu ne la géttu bay bi nga toog, ñee ñoo toog ca business class, nga toog business class. Ëllëg ñu ne la non, guerrier yi dañu luyee jet privé, nga luyee jet privé, ñu ne la guerrier yi dañu moom jet privé. Àddina bi ku ko topp ci loo mënul di nga sànku ji, dunde leen ni ngeen tollool. Tubaab bi fan ñu jëmee du fii de, nga yor oto bi ñu ne la marque bee mujjee génn, nga dëkk Sacré-Cœur ñu ne la boos yi Almadi lan dëkk, defal loo tollool. Cheikh borom produit bi mitaana mi ngi naan ndox di seral, barke Rasulullah, résultat neex. Dal ci kaañ wala kaañ dal ci yow?
Kaañ dal ci man.
Kaañ dal ci yow.
Ñoom ak seen milliard ak seen million laa ak seen xaalis Sénégal laa yemale rek.
Xaalis Sénégal ga yow daal ku bëgg.
Def résultat, loolu laa gëm.
Def résultat.
Ma jaay la nga kontaan, nga xam ni man naxuma la, loolu laa gëm.
Waaw, parce que yow nii nga def sax moo wóor, xam nga boo tuutee Boo tuutee te naqari deret, booy def résultat doo mos am problème.
ak ndox bii may naan. Cheikh, man naqari ma deret, c'est que des fois boo dëggoo da ngay naqari deret.
parce que ñi war a mer
Xëy na man naqari ma deret. Des fois nit ki nag mën na, des fois mën na mer, comme li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ki gën ci man mooy kuy kii, maanaam ku dul mer bokkul ci xeetam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul mer bokkul ci, mais kii mer di jàpp kooku nag moom waxul kooku. Mën nañoo mer benn affaire nii wala yooyu des fois si liggéey bi, mais après duñ ko ñeen xool, buñ ko fàttee fàtte nañ ko.
Fàtte nga ko.
Man nga ma amee ay xaalis bu dul jeex sax, wallahi la nga si ma kii si nii, après su ma ko paree pare naa si.
Mais sax diw yaram na dugg ko ci. Pour nit ki
yooyu xam nañ ko, jaay naa ko ba taay ñoo xamante ni ay pour tache jigéen ñi.
Ak ñi am réew ak yëpp nii.
Non, réew bi moom amoon naa ko, mais garab gi léegi comme àll bi dafa kii, maanaam taw bi kii na.
Dafa am période bu mu ñëw.
Dama boobu li ma si soxla damay bëgg mu tooy.
Mu tooy.
Instant bi àll bi tooyut, moo tax jamono si ginnaaw am nañu ma ko jaay, ñu nekk ba Angleterre. Gambien jaay naa ko, macha Allah, ak feneen si Sénégal.
Ah, dina am teint bu mel teint mexicain.
Non, mais bu dee yeneen nag, bu dee raw nga wax yow. Mais amatuma ko léegi. Am na ko muy woo avant ma jóge Sénégal.
Mais ku bëgg teint bu rafet ba yoo mel ne.
Am naa yooyu yëpp, macha Allah, ak lu dindi Ak macha Allah, macha Allah, ak lu dindi taasu kanam pour jigéen.
Brésil. Pour jigéen.
Wala ay bouton. Moo xam góor moo xam jigéen. Macha Allah, te loolu macha Allah, yooyu moom dama koy fowantoo sax, wax dëgg Yàlla.
Da koy fowantoo, maanaam yooyu moom.
Waaw, yooyu moom.
Diggante mi-temps bi nga koy fowantoo dafa ko benn.
Waaw, mooy loolu. De arrêté woon naa ko nag, wax dëgg Yàlla.
Non, parce que Am na bu ma war a ñëw nii sax, lipo bi.
arrêté woon naa ko.
Temps yee da nga ko bàyyi woon, am ñu ne déedéet bu mu def loolu. Parce que lan la, ku war a satisfaire ñëpp, am na ñoo xam ne luñ kii jaay taar yi nga bëggoon wàññi ci dëkk bi. Mais graaw et Wally Seck del bari looy wattu, parce que am na ñoo xam boo wattoo ñu wattu, boo defee nel ñu def nel, boo solee abbaay ñu sol abbaay. Wally Seck am nga influence bu rëy ci dëkk bi, dégg nga ko.
Waaw Cheikh, Wally ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Comme ni ñu ko ñaanal suñu bopp. Di ko ñaanal tamit kullu doomu aadama buy def lu baax si réew mi. Di ko ñaanal ñëpp. Même bu dul Wally Seck, di ko ñaanal doomu aadama yëpp. Ñun ñëpp dañuy ñaanal.
Mais lipo yi, lipo yi da nga ci ñëw.
Yooyu Cheikh nañ ko teg à bord, gis nga ñu dañoo dépassé yooyu, macha Allah. Nañ ko dépassé, Cheikh.
Sa grossiste nga, grossiste nga, defal lépp rek. Bul bàyyi ñëpp la xëcc
Nañ ko dépassé Cheikh, ñu jàll si yeneen. Faj doomu aadama yi.
Léegi nag Cheikh, ñu ñëw nag ci beneen boo xam ne que am na jigéen ñoo xam ne que bu ñàkkee karaw dañuy dëkke muuru, am ñoo xam bu ñàkkee karaw moo leen di boole musóoru yëpp. Cheikh borom produit baax yi ñëw sa diw bopp nag. Moo gën yu gars yi wala ñoo yem ak gars yi wala bokkuñu?
Ah, xaw ma maa gën lay gars yi de, waaye bokk naa ñi gën le ci ay produits yu maye karaw. Moo xam góor moo xam jigéen, ak luy di dindi leel. Bu dee judduwaale woo leel bi, jigéen ñi jël sama produit, ñi nga xamante ne dañoo teg ay greffage.
Leel.
Waaw, sama produit bi may karaw day dindi leel. Ba pare mooy maye karaw.
Leelu Robben bi ak leelu Zidane bi ak leelu Sadio Mané bi, yooyu lan lay sant nga lijjanti ko.
Bu fekkee judduwaale wuñu ko.
Waaw.
Moo xam Sadio Mané, moo xam Robben.
Sadio Mané boo ko judduwaalee nga wax ma mu xam, laajal ma Robben.
Ousmane Ndiaye ak Sadio Mané ak
Robben ak Zidane. Zidane moom man maa ngi lay gis.
Bu fekkee judduwaale woo ko.
Naa la ko laaj.
Boo utilisé un produit da nga gis résultat yi, macha Allah. Moo xam Sadio Mané, moo xam ko Ousmane Ndiaye ak Tafa Diop ak keneen ak keneen.
Ah, Robben man dégguma làkku.
Waaw, bu fekk judduwaale woo ko ak jigéen ñoo xamante ne tamit dañuy teg ay perruque, greffage yooyu nga xamante ne dañ koy tàmm dem ba seen leel seen lëbooy doo amati karaw. Xam nga ñoon tamit dañ koy sax, dama ko jaay client yu bari, macha Allah, ñu ko utilisé seen leel yi.
Non, man am na bu nekk Air France, Amadou Diawara.
ak ay karaw tamit, seen karaw yi Très bien, macha Allah.
Amadou Diawara moom chaque jour moo tax daf may téeg junni audio. Xool naaj ñam léegi ci audio ñu déglu benn tey fi mu jaar ki.
Cheikh, ça va? Nu mu demee? Dëgg la de, karaw leel bi moom bu diwu leel bi loolu moom amu am y a pas photo. Non, sa waay kay, macha Allah, tarkala. Ah, Yàlla mooy may de, Yàlla may na ko de. Damay gën a dañu koy ñaanal rek affaire bi gën a jëm kanam. Non, bokk ci même bu biir bi sax. Non, kenn du moom. Cheikh daal mooy borom produit yu baax yi boy. Wute naag yeneen gars yi de, dóorkat yi. Non, Cheikh du seen morom. Non, man leel bi ma yoroon booy, maara dee taali, maara dee taali. Waaye yow mu doon moom de mu ñaaw. Te xoolal, dafa am koo xam dama ko ci may, koo xamante ne digg bopp bi moo dem. Su ma la nee bi ma ko mayee, xam nga lan la ma wax? Foo jëlee lii? Ma ne ko boo buggee daal tegal 100 euros ci table bi, ma jox li ci des. Gel bi hésité wul sax, 100 euros bokket la ma jox, ma jox ko restant pot bi. Pour te dire, non, kii bi baax na de, baax na trop. Gel bi ah, ay at bopp bi digg bi dafa mel ni compagnie, dafa mel ni peñe. Def na lu ne, produit bu ne dugal na ko ci. Man dama ko ci may tuuti mu diw la mu commencé sax. Mu naa ma waaye sa produit, ma ne ko sama produit ça m'a coûté cher. Mu jox ma 100 euros bokket ma jox ko. Barki Serigne Saliou Mbacke, barki Serigne Touba Mbacke. Non, produit am moom macha Allah. Non, Cheikh moom yal na ko Yàlla lafal cat. Waaw, te du loolu rek lay defa, même ay affaire ay rabak, ay bayre jaay ak ay affaire yi kenn xamula, day nëbbatu rek. Même seet boo ko joxee sa tur daf koy adat, wax la ci lu dul fa lu dul jeex, lu loo xamante ne du changé. Waaw, Yàlla may na ko de, Yàlla daal mooy may te Yàlla may na ko. Franchement ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom lafal ko cat. Loolu mooy dëgg de, booy invité daal invité koo xam ne day joxe résultat quoi. Mais xarkatu matt yi gars yi soob di dóor fii di gëmloo nit ñi lu amul, ñooñu moom merci rek. Non, Cheikh moom macha Allah tarkala quoi. Et puis xale la, xale la, macha Allah, nit ku baax la vraiment.
Ok, léegi Cheikh. Kon daal kon kii gis nga kii li mu wax rek ci mbirum leel ak mbirum diw bopp bi, mi ngi lay sant de, mi ngi sàlli de.
Waaw, moom diw bopp yi mënuñoo teg ñëpp.
Yéen a bokk ko gars yi de.
Am na góor, am na jigéen. Ñi nekk ba Italie, am ki sama xel ki mujjee dem rek, am na ki ma ko mujjee jaam résultat, mi ngi nekk ba Italie. Wallahi lazim, ak góor ak jigéen, macha Allah. Ak si nga sama xarit bi nga xam Ibrahima borom Air France.
Mais de keroog day Waaw.
Yow xam nga ni mu demee.
Xarit la non.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Moo tax ma tegal la témoignage bi nii tuuti.
Xam nga, macha Allah, macha Allah, xam nga mi ngi noonu daal, affaire yi du ay caaxaan, du ay naxe. Man samay produit boo si mënta jël.
Waaw.
Ak bu boo xamante dafa jóge ci man, man maa ko defar, ñu jaay la ko. Moo xam crème fes bi may fes ak ans, moo xam luy yokk awra góor, moo xam luy wàññi biir, moo xam ay ndoxu si teg yooyu, lépp loo jënd si man da nga si gis résultat ak lu mu ci mën a doon. Loo xamante ñu ne dama koy jaay, mu leer na man nga woo wala ma ne la lii xam naa ko, mën naa ko, soo ko jël di nga si gis résultat.
Di nga ci gis résultat.
Wallahi lazim. Ak produit bu mu ci mën a nekk nag.
Jeex na ko. Macha Allah.
Waaw, sant Yàlla du sama mën-mën nag, yëfi Yàlla la. Yàlla nag moo jël xam-xam jox ko ka neex. Ñu ngi sant Yàlla ci lii.
Léegi waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo, Cheikh borom produit yu baax yi. Kontaan nañ ñëpp, kontaan nañ fi mu nekk nii.
Waaw Cheikh, ñëpp kontaan nañ.
Non non. Dañu ñëwaat Dubaay da.
Incha Allah bi.
Ba du yàgg.
Non, du yàgg. Su ko naari soxlawaatee rek.
Yàggu res non naa ko dëkk.
Incha Allah. Incha Allah.
Billaay ku koy jéem a toppandoo te taxaw fu dër ba nga wàcc D2 wala D3, yaa ko teg sa bopp. Beneen ku ci jéem a dugg ci beneen site, ñëw ba jéem a dajale sa capital, ñëw Dubaay, ñëw ba pare di nettali site ba naan eh demoon naa Dubaay, ñaa la kañ la nga naan la waaye yow dimbali ñu waay, kenn yëgu ko waaye kii moom mën a jaay boppam. Tegtal yi ñun ñee ko bëgg, diaspora bi bëgg ko, Yàlla ci boppam def ci loo xam ne que ñun dépassé nañ kon sant Yàlla rek lan man. Ñaar ñu dem ànd dem, ku leen yéene dem dem, ku leen yéenewul dem dañuy dem, kon yéene leen dem, jàmm am. Cheikh borom produit yu baax yi, Cheikh borom produit yu baax yi, Cheikh borom biir yi nga xam ne que nag sa waay fu ne lu ne naan nan ko, entraîné nan, régime nan, son nan pour seen biir yi wàcc. Ku mel ne saaru docteur Wade yi, Ak xarmat yi nga xam ne que dugg nañ fu ne pour seen biir yi wàcc. Loo mënal borom biir bu rëy te bëgg mu dañ ak ci moom?
Waaw Cheikh, pour ñi nga xamante ne dañoo am biir bu rëy, moo xam góor moo xam jigéen, am naa produit boo xamante ni poudre naturelle la pour wàññi biir la.
Wàññi biir.
Wàññi biir la. Dañ koy naan, amul effet secondaire. Te boo ko utilisé dans la première semaine ngay commencé gis résultat bi, nga xam ne sa biir mi ngi wàññeeku bu baax. Te du daw sa biir.
Du daw biir.
Du la indil benn conséquence, du la jox effet secondaire, amul side effects comme ni ko gàmmee di waxee. Naturel la te da nga gis résultat. Wàññi bi te njëg bu xéewale, macha Allah. Am na ñoo xam ne xam nga moo xam góor moo xam jigéen, ñi nga xamante ne jigéen ñi xam dañoo am doom, ñu defal leen, xam nga, césarienne, seen biir rëy, wala ñi nga xamante ne ñoo topp dund gu neex wala naan ay ndox bu sedd yooyu, wala patron yi seen biir rëy.
entraîneur yi kan la ci biiram rëy
Am nañ ci produit boo xam ne boo ko utilisé chaque jour, macha Allah, def ko sa ndox, moo ko indi, boo dañ la ko jaay nga def ko sa ndox, def ko sa butéel Evian di si naan.
Di ci naan.
Une semaine sa biir bi commencé wàcc.
Wàcc.
Li Gambie naan flat belly stomach wala flat tummy, américain yi, xam nga. Macha Allah, ñu ngi ko jaay américain nag ñëpp macha Allah.
Kon daal biir moom yaay roi di Biir.
Biir, wàññi biir, góor ak jigéen, comme si ma ne bu ma la jaay sama produit nga gis résultat yi bu baax a baax.
Ku wow nag, ku bàyyi ma Samba Diop, wow bëgg biir bu rëy.
Day raxas, day raxas, day raxas, Day raxas sa kii, lépp loo xamante ne day salte sa même infection da koy dindi, macha Allah.
Barke.
Ay wàññi biir rek, ay ndoxu siti, hémorroïde, bëñ buy metti, Cheikh, feebar yu bari, yaram yuy tàng di metti, xam nga, wala muy ruux, macha Allah, xam nga, yëpp mi ngi fi daal. Te produit Bëñ moom, sëñ bi, bu ñu la ko joxee moom, bu ko benn yoon boo ko defee 5 ans, bëñ dootu la dalat ci àdduna.
Ay bëñ ak yëpp daal da nga koy lijjanti. Non, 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 yàgg fi te wër.
Wax dëgg Yàlla.
Yàgg fi te wër, lii laa bëgg muy résultat. Yàgg fi te wër. Dinañ ñëwaat Dubaï, dinañ ñëwaat New York, dinañ kii.
Incha Allah, incha Allah.
Barke Rasul, bu ñu jaaxal dañuy jóg taxaw nag.
Yal nañu Yàlla may talak fekk.
Santal, gërëm ku la neex ak soxna si.
Waaw Cheikh, maa ngi nuyu seen équipe bi yëpp.
Waaw.
Di nuyu waa Sénégal. Di nuyu waa Dubaï.
Waa Dubaï.
Di nuyu sama clients yi nekk si diaspora bi. Italie, Amérique, Espagne, Gambie, Mauritanie, Sénégal, même ba si village yi. Ay Louga ak régions yi gën a reculé si Sénégal. Fàttewuñ kenn Cheikh, macha Allah, xeet nit bu nekk, macha Allah, am na ko.
Macha Allah.
Si ay différents produits ñu jëflaan ak ay affaire ak ay bayre tubaab, sama yenn client, affaire yooyu.
Non, après ay
et cetera, et cetera, et cetera. Xam nga, macha Allah, am nañ xam-xam boobu, mais yi lañ gën a farataal pour def ko.
Non, yooyu naa la ci mos a sëkkatal na nga wax ci xaral.
Mais sant Yàlla bu baax, Cheikh.
Gërëmal ko la neex, Tektal TV nga nekk sa télé.
Maa ngi gërëm sama mag Amar Kontey, mi ngi nekk ba Touba.
Amar Konté Mi ngi Touba.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama mag ju baax bu ñàkk ki ñaan, bu ñuy xelal ci lépp, macha Allah.
Amar Konté,
Xam nga, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Ak mère bi.
Di nuyu sama yaay ak sama papa ak sama tante.
Bu la Tuddal tur yi wala da ngay bañ ñu liggéey la, tuddal seen tur.
Di nuyu Cheikh ñëpp. Sama yaay xam nañ ko, su ma tuddee tudd moom bëggut a siiw wala yooyu.
Ah, ok.
Sama yaay xam nañ ko, maa ngi koy nuyu comme ay tudd sama yaay ak yooyu. Tudd naa ko sa émission bi njëkk a def maa yow, yaakaar naa.
Tudd ko rek.
Ñun ay liggéey, ñun gëmuñu yooyu, ñun Yàlla moo ñu samp. Cheikh, am na loo xamante ni takk nañ ko, ku ñu liggéey mu del sa kawam. Der mbootu lañ koy liggéey, maa ko liggéey sama bopp, maa ko takk.
Non, benn journal sëkkatal ci yooyu ah.
Jeex na, xam nga, ñun gëmuñu liggéey wala kii, ñun suñu xam am nañ xam-xam yeneen ay kulo liggéey yooyu yëpp, macha Allah.
Barke noo koy gërëm ku des. Barke.
Macha Allah, xam nga, bëgguñoo tudd foofu, mooy loolu. Di nuyu sama yaay, sama tanta, di nuyu samay rakk, di nuyu samay mag Ndiol Kontey, di nuyu Cheikh Mbacke, di nuyu Seck borom café gu neex gi, di nuyu Matar Ba depuis Touba, sama tailleur boobu, di nuyu ñoom Tafa Diaw, ñoom Alaaji Gueye Touba, di nuyu ñoom, fàttewuma Xaadim Gueye, Jibi Thiam, xam nga, Njaga Mbay, Baye Seen, macha Allah, sama gaa yooyu fàttewuma leen, ak sama gaa yi may àndal, ñoom Sumbul, ñoom Dame Diagne, ñoom Fallou Faye, ñoom Mass Diba, xam nga, ñoom Pape Si, ñoom ma Pape Si la, Pape Si ak ñoom Mamour, xam nga, fàttewuma kenn kenn, ma sama ñëpp Touba lañ nekk nag. Man moom fàttewuma démb. Man gi nga su ma doon amee mi, su ma doon fanaan asamaan sax, Seex, sama nitu démb du ma leen fàtte.
Non, non, kontaan naa ci yow.
Wallahi lazim.
Non, man kóllëre laa bëgg.
Di nuyu Mahmoud ak sama assistant yi nekk Sénégal, di leen nuyu Modou ak xam nga, macha Allah, di nuyu ñëpp, xam nga, Nafi, di nuyu ñëpp, macha Allah, ak samay client, samay cliente, di nuyu samay mbokk, fàttewuma leen, ak samay nijaay ak ñëpp, macha Allah.
Mahmoud, si, Jeex na.
Fi amaanillah, jaa ngeen jëf.
Macha Allah. Ak naar bi, nuyu naar bi, waaw, naar bu tekki bi, bu yor bi ah.
Waaw, di nuyu naar yëpp.
Naar yëpp.
Góor yeeg jigéen ñi, sama xarit pakistanais yeeg, indien yeeg, macha Allah daal, ñi ñu fekk Dubaay yëpp, macha Allah. Di nuyu ak sénégalais yi fi nekk ak Cheikh, macha Allah, suñu waa ji di la nuyu.
Cheikh Omar Anne ak bëgg Tektal, sama xarit yàgg.
Cheikh Omar Anne, Cheikh Omar Anne di la siyaar.
Moom mu nuy dugal fu ne kii.
Di nuyu képp kuy bëggee Tektal ak képp
fa ngaaka Blindé tourné clip yeeg yëpp, moom mooy lijjanti yooyu. Cheikh Omar Anne, ku dugg Dubaay rek gis ko.
Ak képp kuy bëggee Cheikh rek, maa lay nuyu, sama client yi yëpp, fàttewuma kenn. Italie fépp, macha Allah, maa lay nuyu.
Cheikh borom produit yu baax yi. Non, kontaan na xewal dikk Loraange dakk.
Waaw, Cheikh borom produit yu baax yi. Jaa ngeen jëf.
Kon gërëm nañ leen. Balaa yoon bu mujj ñu joxe émission bi, ñu ngi jaajëfal tamit Ousseynou Ly Allemagne, nga xam ne kab yu rafet yu Tektal TV yëpp moo nu ko defaral ak yére yi ak yu mel noonu. Ousseynou Ly, Père Isar, Allemagne, ak Clétine Osar, Clétine Osar Parcelles, Mami d'enfant France, Dieynaba Diabaté Allemagne, Ser Fall Espagne, Amina Kébé Mbettel nekk ci wetu Tektal, borom teranga yi, kontaan nañ ci bu baax. Fat Diop Amérique, kontaan nañ ci ñëpp ñi nga xam ne que ñi ngi bëggee Tektal bu baax. Jaajëfal Cheikh Omar Anne, nga xam ne que moom Cheikh Omar Anne nga xam bu ñëwee fii moo nuy toppatoo bu baax a baax a baax, di soppee Tektal, di suñu xarit, suñu lépp, nga xam ne que di xaritu Modou Lo ak Mbathio Ndiaye ak jëkkëru Mbathio bi nu mu tudd, Cheikh Omar, ah Bamba, Mame Baye Niass. Mame Baye Niass ñu ngi koy nuyu, moom it dugal ñu fu rafet ñuy def émission, gërëm nañ ko bu baax a baax, gërëm ñëpp ñi nga xam ne que ngeen abonné ci Tektal TV nag, da ngay bës rouge, bës cloche bi, émission bu ñëw nga am ko. Même boo mënul abonné, dugal ci YouTube bi rek nga def Tektal TV, di nga am suñu émission bu baax a baax. Kewal dëkk ku ko man Cheikh ay millions la débloqué indi ñu Dubaay, du benn yoon du ñaar yoon, ku ko mën na def. Équipe bu Tektal la indi seen matériel fa mu nekk, hôtel ba, seen lekk, seen naan, seen nelaw, seen gént, seen xalaat, seen doxantu yëpp, ñaar dërëm du génnewul ko. Barke Rasulaay, ku ko jéem nag te dëgëroo da nga wàcc D2. Bul dugg ci faux billet, bul wax loo mënul, bul trian, defal sa résultat, lu ñëw mën a nekk.
Cheikh, Yàlla dimbali nañu, ay faux billets doxuñu si.
Non, keneen ku lay toppandoo laa wax de.
Non, xam na.
Non, xam nga xam ne mën nañ laa instant bii teg la bët.
Parce
que am na sëriñ suñu gën a jekku ne ñoo war a gën a mën lii.
Xaalis Jaral na nit lu ne quoi.
te lii yombul. Waaw, moo tax foofu laay waxee. Ku bëgg a dépla kii Tektal TV te et puis Tektal TV jour yi dul liggéey lépp nag yëpp sax la ko resté. Est-ce que comprendre nga? Jour yi dul liggéey nga xam ne que dañoo nekk ci ay mission yëpp da ko resaale. Il faut ngeen bàyyi xel lool de. 10 jàpp M jàpp 1 ci kaw yëpp ay frais la de. Wax naa leen leer nag, MILOONN. Waaw, boo mënul rek tegal. Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi. Kon dinañ ñëwaat Dubaay beneen yoon, xewal dikk loraange dak équipe technique bi ñu àndaloon. Balaa yoon boobu nag ma joxe dernier numéro bi sax, numéro Cheikh Konté borom produit yu baax yi: 78 475 06 06, 78 475 06 06. Beneen bi 70 592 93 94, 70 592 93 94. Beneen bi 78 116 15 48, 78 116 15 48. Cheikh borom produit yu baax yi moom lañ doon jël ci Tektal. Émission équipe technique bi ñu àndaloon moom it docteur Wade borom këru Ganga Wade, papa Mimi Wade bu ndaw moo nekk ci équipe bi. Baye Massamba Diop bu Derkele Oumy Kane bàyyam am say kii nekkoon ci beneen équipe technique bi. Xarmat nekk fi, Petit Sow nekk fi, ak ñin àndaloon ñëpp. Tektal TV xewal dikk équipe leen daal en tout cas Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange dak Cheikh borom produit yu baax yi beneen yoon incha Allah.